Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا ومصطفانا محمد بن عبد الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضا الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñëwaat nañ weneen yoon ci programme yi di siiratu Cheikh Ibrahim, ci waxtaane Cheikh Ibrahim ci siiraam. Luy siiraam buñ ko waxee mooy taarixam, te taarixam lépp mbaax la. Ñu commencé woon ko daaw, ñu ngi ci léegi xalqa alxaamisata achar, wala ñu ne fukki épisode beeg juróom bi, muy 15. Ñu fas yéene ñëw waxtaane Baay lenn ci 1971. 71, balañ cee wax 1971 lan la lay wax, dama lay wax rek ne la 1970, comme xajutoon ci waxtaan wi passé, ma ne woon nañ ko bàyyi ba ñëwaat weneen ñoon rek, te mooy Baay amaana al aama li rabitat al aalam al islami dañoo amoon benn congrès gu ñu waroon a def, te Baay nekkoon di membre, mu udu muassis la woon ca rabita. Mu jóg war a dem. Bi mu jógee war a dem, Léopold Sédar Senghor jamono jooju 1970 yebaloon ki nga xam ne moom mooy Sayid Ahmed Diallo, mu nekkoon mufawwid ci wisaratul anba ci iqlim Sine Saloum. Wisaratul anba nag bu ñu ko waxee ca jamono jooju mooy service secret rek, maanaam agent la woon, élément la woon ci BMS, muy Ahmed Diallo moomu. Kooku moo toogoon fii, nekkaloon représenté woon BMS ci Sine Saloum. Ñu sant ko pour mu wax ak Baye, pour mu laaj Baye congrès gi mu jëm nii lan la. Léegi muqaabale gi muy Ahmed Diallo mi nga xam ne moo nekkoon wazir mufawwad wala mufawwad ci wisaratul anba, mu waxtaan ak Baye, def ak moom benn interview. Interview bi ci arab, dama koy liir ci arab ba pare soog koo firi ci olof ci lu gaaw. Interview bi Ahmed Diallo mu ngi ko defoon ak Baye le 5 septembre 1970. Le 5 septembre 1970 ci la Ahmed Diallo mi nga xam ne moo nekkoon mufawwid ci wisaratul anba bi iqlim Sine Saloum ci Kaolack gii, mooy li ma la wax rek, iqlim bu ñu la waxee mufawwid ci wisaratul anba, kooku mooy service secret, comme maanaam al muxaabaraat, udu la ci BMS. Mu war a def ak Baye benn émission, laaj ko ci émission bi, mu war a wax ak Baye ci journal bu doon wàcc ci jamono jooju. Waxtaan wi mu ngi ko seqoon ak Baye, nee naa la le 5 septembre 1970. Ahmed Diallo lim njëkk a laaj Baye mooy ci luxal arabia, def ne ko siin, maanaam question: alimna anna fadilatakum ala washaki an tughadiruuna muttajihina ila makkata lil ishtiraki fi a'mal ad-dawra as-sanawiyya al-i'tiyadiyya للمجلس التأسيسي لرابطة العالم الإسلامي، فهل أنتم فعلا ذاهبون إلى هناك؟ Baye jim Baye tontu ko ne ko: أجل، إنني على استعداد ولسوف أتحرك من هنا في المستقبل القريب بإذن الله إلى مكة المكرمة للاشتراك في أعمال المجلس المذكور، وهي الهيئة الإدارية لرابطة العالم الإسلامي، وسوف يفتتح المجلس أعماله بجلسة علنية في اليوم الأول من شعبان الموافق 2 من شهر أكتوبر 1970 ميلادي، وأما باقي الجلسات فسوف تكون مغلقة كالمعتاد. أحمد Diallo ne ko siin, deuxième question: فضيلة الشيخ، هل لكم أن تقدموا إلى قرائنا تعريفا ولو موجزا بهذه الحركة الإسلامية بين قوسين الرابطة؟ جيم Baye tontu ko ne ko: إن رابطة العالم الإسلامي منظمة إسلامية عالمية تأسست في أم القرى في 15 من شهر ديسمبر 1962 ميلادي عقب المؤتمر الإسلامي الكبير الذي كان قد انعقد في مكة المكرمة بعد موسم الحج من ذلك العام. وكان المرحوم سماحة الشيخ محمد بن إبراهيم آل الشيخ مفتي الديار السعودية أول رئيس لها، وظل في منصبه إلى أن وافته المنية في العام الماضي رحمه الله. وإذا رأيتم قائمة أعضاء المجلس فسوف تلاحظون اسم المرحوم آل الشيخ، يليه مباشرة اسم المرحوم سير أحمد بيلو سردونة سوكوتو، ثم اسم مضيفكم المتحدث إليكم الآن، فنحن من المؤسسين. وأما الأمانة العامة فقد تولاها منذ تأسيس الرابطة، وما زال يتولاها بكفاءة وإخلاص الرجل النشط المحبوب معالي الشيخ محمد سرور الصبان، فهو بحق الرأس المفكر للرابطة بالتعاون مع نخبة من ذوي الكفاءة والإخلاص. هذا ولرابطة العالم الإسلامي أهداف سوف تجدونها مدونة في قانونها الأساسي، وتتلخص تلك الأهداف في العمل جديا لنشر رسالة الإسلام بكل وسيلة ممكنة، والدفاع عن هذه الرسالة المقدسة. وأما هيئات الرابطة فهي: أولا المؤتمر الإسلامي، ثانيا المجلس التأسيسي، ثالثا الأمانة العامة. فالمؤتمر ينعقد مبدئيا كل 5 سنوات، وللمجلس دورة سنوية اعتيادية. وأما الأمانة العامة فهي دائمة ونشاطها مستمر طوال العام، وهذا النشاط موزع في نطاق الأمانة بين الشعب التالية: الإدارة العامة، شعبة الأوراق، دائرة الشؤون المالية، شعبة اللغات، إدارة المجلس التأسيسي والمؤتمرات، شعبة المنظمات الإسلامية، إدارة الصحافة والنشر، اللجنة الثقافية، والمكتبة العامة. ولعل من المفيد أن أعطيكم فكرة عن تشكيل المجلس التأسيسي الذي سوف أحضر اجتماعاته في أكتوبر المقبل. في البداية كنا حوالي 20 عضوا فقط، ولكن باب الانتساب عن طريق الترشيح من الأمين العام ظل مفتوحا، وهذا ما جعل عددنا الآن يربو على 40 عضوا، والدكتور عبد الكريم الخطيب على 40 عضوا. ومن شخصيات العالم الإسلامي الأعضاء في المجلس الرئيس علال الفاسي، والدكتور عبد الكريم الخطيب المغرب، والمرحوم فضيلة الشيخ فاضل ابن عاشور بتونس، وفضيلة الشيخ أبو الحسن الندوي رئيس ندوة العلماء بالهند، والزعيم الباكستاني المسلم الشيخ أبو العلاء المودودي، والحاج أبو العلاء المودودي أيضا بالباكستان، والحاج محمد أمين الحسيني مفتي فلسطين ورئيس المؤتمر العالمي الإسلامي، والحاج محمد أمين الحسيني مفتي فلسطين ورئيس المؤتمر العالمي الإسلامي، والأستاذ صالح صن من تايوان الصين، والدكتور محمد ناصر رئيس وزراء إندونيسيا السابق، والدكتور صالح أوزجان من تركيا، وفضيلة الشيخ محمد مكي الكتاني رئيس علماء سوريا، وفضيلة الشيخ حسنين مخلوف مفتي الديار المصرية السابق وعضو جماعة كبار العلماء، وفضيلة الشيخ عبد الله القلقيلي مفتي الديار الأردنية، وفضيلة الشيخ محجوب عثمان مفتي الديار السودانية السودان، وممثلون من شخصيات البلدان التالية: نيجيريا، الكاميرون، مالي، نيجر، الفلبين، جمهورية الإسلامية الموريتانية، الصومال، العراق، ماليزيا، لبنان، قطر. السؤال الثالث. جيد، والآن هل لنا أن نعلم سيدا أن نعلم السؤال الثالث. جيد، والآن هل لنا أن نعلم شيئا عن منجزات الرابطة خلال السنوات الثمان التي مضت على تأسيسها؟ جيم. لقد اهتمت الرابطة فور تأسيسها بالميادين التالية: تشجيع الجهود التي تبذل في مختلف أنحاء العالم الإسلامي لنشر الإسلام، فتبنت عدة جمعيات ومراكز إسلامية عاملة تعتمد لها كل عام مساعدات من ميزانيتها. كما تبنت مجموعة من المدارس والصحف الإسلامية. ثانيا، تهيئة اللقاءات بين نخبة من شخصيات العالم الإسلامي في مكة لمزيد من التعارف ولتبادل التجارب والخبرات في ميدان الدعوة إلى الإسلام. ثالثا، إعداد تقارير بدراسات موضوعية عن أحوال المسلمين في العالم.
رابعا، إصدار مجلة شهرية باسم رابطة العالم الإسلامي وجريدة أسبوعية باسم أخبار العالم الإسلامي. وثمة نقطة بالغة الأهمية، وهي أن دعوة التضامن الإسلامي وفكرة تحقيقها في صورة مؤتمر إسلامي للقمة قد انطلقت من الرابطة، كما أن الرابطة ظلت تعمل جادة من أجل بلورتها وتهيئة جو ملائم لتحقيقها، حتى حقق الله آمال المسلمين، فانعقد أول مؤتمر إسلامي على مستوى القمة في المغرب في العام الماضي. هذا وفي ملفات الأمانة العامة مشروعات ودراسات تستهدف خدمة دعوة الإسلام، والله ولي التوفيق. سؤال الرابع: صاحب الفضيلة، ما دمتم ذكرتم مشروعات للمستقبل، فهل لكم أن تعطونا فكرة عن جدول أعمال الدورة القادمة للمجلس؟ جيم، سوف تكون هذه الدورة هي الدورة 12 من دورات المجلس الاعتيادية، وقد أعدت الأمانة العامة جدول أعمال غنية أشير إلى بعض نقطها. بعد الافتتاح مباشرة سوف ينتخب السادة الحاضرون رئيسا للدورة، ثم يقدم معالي الأمين العام تقرير الأمانة العامة، ثم يبدأ المجلس دراسة البند الخاص بترجمة معاني القرآن الكريم. وثمة تقرير عن 5 ترجمات تمت فعلا إلى اليابانية واليوروبا والأمهرية والإنجليزية والفرنسية. وفيما يخص القرآن الكريم فهناك تقرير عن الطبعة الإنجليزية التي أصدرتها القديانية، وتقرير آخر حول ترجمة القرآن إلى لغات أخرى. وسوف يتم مشروع إنشاء صندوق للقرآن الكريم، فالجدول نقطة خاصة بالأهلة وأخرى حول، فالجدول نقطة خاصة بالأهلة وأخرى حول أحوال المسلمين في بعض الأقطار، ثم مقترحات الأعضاء إلى آخره. خامسا، سين، فضيلة الشيخ، إنكم تشتركون على المستوى العالمي في نشاط يستهدف وحدة المسلمين وتعاونهم، فماذا فعلتم لتشجيع هذا الاتجاه في إفريقيا وفي سنغال، في إفريقيا عموما وفي سنغال خصوصا؟ جيم، أما في المجال الإفريقي فأنا أهتم بنشر الإسلام وأشجع كل نشاط من أجل توحيد الصفوف بين المسلمين، وكل الاتصالات التي أقوم بها وكل تنقلاتي إنما هي في هذا الميدان ومن أجل هذه الرسالة. وفي سبيل هذه الرسالة أنشأت علاقات مودة وإخاء مع عدة شخصيات وزعماء في إفريقيا وفي العالم الإسلامي، وهكذا أسندت إلى مسؤوليات، وهكذا أسندت إلي مسؤوليات مهمة في هيئات إسلامية عالمية. فأنا نائب رئيس مؤتمر العالم الإسلامي بكراتشي منذ 8 سنوات، وعضو في المجلس الأعلى للشؤون الإسلامية في القاهرة منذ تأسيسها قبل أكثر من 10 سنين، وأنا عضو في المجلس الإسلامي بالجزائر منذ 5 سنوات، وأنا من المؤسسين لمؤتمر البحوث الإسلامية بالقاهرة في عام 1963، وأنا أخيرا عضو في المجلس التنفيذي لجمعية الجامعات الإسلامية التي تشكلت أخيرا في المغرب في العام الماضي. ولا أعتقد أن وجود طوائف إسلامية في السنغال تحت قيادة مشايخ الإسلام يشكل عقبة أمام واجب التعاون بين المسلمين، خصوصا مع وضوح الرؤية وخلوص النوايا. ولقد جرت اتصالات جدية بين زعماء المسلمين في السنغال أكثر من مرة لبحث وسائل التنسيق جهود الجماعات الإسلامية في هذا البلد بغية التضامن لخدمة الإسلام والمسلمين. وإني لآمل مخلصا أن يوفق الله السنغال لدور طليعي في هذا المجال يكون مثالا يحتذى في بقية الأقطار. Kon interview bi ci arab liir naa ko, question yi ñu laaj Baay ak tontu yi ko Baay tontu ci arab. Nee naa la Seydi Ahmed Diallo mu nekkoon mu fawat ci Wizaaratul Anba, nekkoon ci agence BMS, nekkoon ci, dégg nga, ñoom ñoo nekkoon, moom moo doon defar interview beeg Baay. Question bu njëkk bi dafa laaj Baay ne ko: waaw sëñ bi, mu ne ko waaw, mu ne ko yow de yaa ngi waaj pour jóg dem Màkka ci ndaje gu war a am ci majlis bu ñuy wax Rabita al Alam Islami. Li ma bëggoon a xam mooy, doo ñu waxal Rabita al Alam Islami loolu lan la doon, rabita gi nga jëm loolu lan la? Baay ne ko waaw baax na, man de maaw dëgg la li nga wax dëgg la, maa ngi waaj ni pour jóg dem Màkka Mu'tamar te danaa jóg fan yi, fan yu néew, te incha Allahu daje ba dina nekk le premier ci weeru Chaaban, tombeek le 2 octobre 1970. Nee naa la interview bi le 5 septembre la. Bàyyi na ko jalsa gi ma ngay commencé le 2 octobre 1970. Léegi am na yeneen i daje yu ñu war a daje ci biir. Mu ne ko waaw, journaliste bi ne ko waaw, dañoo bëggoon pour nga xamal ñu Rabital Alam Islami googu mooy lan. Bàyyi na ko Rabital Alam Islami day moom benn association la bu taxaw boo xam ne ma nga taxaw le 15 décembre 1962, te bi mu taxawee gannaaw mu'tamar islami bu mag bu amoon ca Màkka, dégg nga, ci aj ak at moomu, ñi nga xam ne ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim al Cheikh mi nekkoon mufti Saoudia, moo nekkoon président, moo njëkkoon a nekk président bu njëkk ba ca rab, dégg nga, mu nekkoon ci postam bi ba ni ko Yàlla jëlee ni ki daaw, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bàyyi na ko nag boo xoolee membre yi nga xam ne ñoom ñooy membre fondateur yi ci rabita bi, da ngeen gis Cheikh Mouhamed ibn Ibrahim al Cheikh, kooku membre fondateur la, dégg nga. Ka ca topp mooy Sir Ahmed Bello Sardauna, moom itam ca Nigéria Sokoto, moom mooy deuxième. Ñetteel bi mooy man mii di wax ak yéen, mooy Cheikh Ibrahima Niass, dégg nga. Kooku moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawal rabita al alam islami. Amaa nag lu jëm ci wàllu amaana al amma bu ci rabita al alam islami, kooku ki nga xam ne moom mooy Cheikh Mouhamed Sorour Sabban, kooku moom mooy ki nga xam ne moom moo jiite amaana al amma gi. Bàyyi na ko nag, wax dëgg Yàlla, rabita al islami am na ay bit yu bëri, am na ay ahdaaf yu bëri yoo xam ne moom lay taxawee. Benn bokk na ca ahdaafam ya mooy taxawal lu mel ni mu'tamar islami, dégg nga, taxawal lu mel ni majlis tasisi ak amaana al amma. Ñaareel ba mu ne ko mu'tamar bi daanaka par 5 ans lay taxaw, majlis bi par, dégg nga, par at mu jot lay taxaw. Amaana al amma bi moom heure bu nekk mi ngi taxaw, amaana al amma gi moom heure bu nekk ñu ngi def in'iqaad, dégg nga. Kon bàyyi na ko résumé ko shu'ab yi nga xam ne noonu la amaana amma gi mooy rabita al alam islami, branche yi nga xam ne moom la ñoom la ya ca nekk ci shu'ab yi, dégg nga. Bàyyi itam ne ko wax dëgg Yàlla, maa ngi lay xamal itam ne la, maa ngi lay xamal ne la majlis tasis bi nga xam ne ci laa war a jëm ni muy le 2 octobre bi ñu war a def, kooku ñit ñi comme ñun membre fondateur yi ci bokkoon 20, dégg nga, membre lañu woon, dégg nga. Waaye nag comme bala ngaa participer pour bokk ci fu la nekk ci alamul islami, dégg nga, maanaam aminul am bi, maanaam ba ñuy taxaw ñun 20 membre lañu woon, dégg nga, ñun 20 membre lañu woon. Waaye léegi comme baabu tarashux yi, ki nga xam ne moom mooy amin am bi daf ko bàyyi mu nekk loo xam ne lu ouvert la, maanaam ku mu neex nga ma, dégg nga, boo amee xam-xam am kafaay yi soxla ci shurut yi. Bàyyi nag ne ko léegi ba ñuy commencé ñun, dégg nga, ba ñuy commencé ñun membre ya 40 la ñu woon. Waaye nag léegi ñu ngi ci ñun 20 la ñu woon, 20 membre la ñu woon, waaye léegi ñu ngi ci 40. Bàyyi na ko raisu, dégg nga, majlis tasis bi kenn muy Allal al Fasi, dégg nga, ci la moom mooy rais. Docteur Abdul Karim al Khatib ca Maghrib, moom itam membre la. Cheikh Mouhamed Fadil Ibnu Ashur Tunis, moom itam membre la. Bàyyi na ko itam Cheikh Mouhamed Cheikh Mansour al Mahjoub, muy kan, muy nga xam ne rais mahkama al ulya ca Libye, moom itam membre la. Cheikh bàyyi na ko membre la, bokk na ci membre yi itam Cheikh Abul Hasan an Nadawi, dégg nga, ca Pakistan, muy rais nadwatul ulama ca Inde, bu ñu waxee Inde maanaam après istiqlal, dégg nga, ca Pakistan. Zaimul Pakistani mi nga xam ne Cheikh Abul Ala al Mawdudi, moom itam membre la. Bàyyi na ko Alhaaj Mouhamed al Amin mi nga xam ne al Husayni mi nga xam ne moo nekkoon mufti Quds, nekkoon rais mu'tamar al alam islami, moom itam membre la ca. Bàyyi na ko Oustaz Salih Son ca Taïwan, moom itam membre la. Docteur Mouhamed Nasser nekk di premier ministre bu Indonésie, moom it membre la ca majlis tasis bi. Bàyyi na ko docteur Salih Ouzdan, moom it ca Turquie, moom it membre la. Cheikh Mouhamed Makki Kuttani ca mu nekkoon rais ulama Suuriya, moom it membre la ci, dégg nga. Bàyyi na ko Cheikh Hasanain Makhlouf, moom it membre la, mi nga xam ne moo nekkoon mufti diyaar al Masriya, nekkoon udu jamaat kibaar al ulama. Bàyyi na ko itam Cheikh Abdullahi al Qalqili, nekkoon di mufti diyaar al Urduniya, moom itam membre la ci. Fadilatu Cheikh Mahjoub Ousmane mi nga xam ne moo nekkoon mufti ca réewam Soudan, bàyyi na ko membre la, dégg nga. Bàyyi na ko am na itam ñoo xam ne ay représentant yoo xam ne nag ñoom duñ ay membre, waaye dañoo représenté seen réew yi, comme réew mu mel ni Nigéria, am na ay ñoo xam ne dañ leen ay borom xam-xam ñu fa représenté, waaye duñ ay membre. Am na réew yoo am Cameroun, am na ñoo xam ne itam am na ay représentant ci majlis tasis. Réewam Mali am na ñoo xam ne ay représentant bu fa jógee. Am na itam ca Niger représentant yu jógee Niger. Philippines am na, après am nañ Jumhuriya Islamiyya Mauritanie, dégg nga, moom itam am nañu représentant, jamono jooju Mouhamed Salim al Adoud la woon. As-Somal moom itam am nañu représentant. Iraq am Nañ ay représentant Malaysia, Lubnaan, Qatar. Léegi mu ne ko ñetteeli question bi man nag, mu ne ko léegi liñ bëgg a xam mooy rabita islami 8 at yi ngay liggéey depuis 1962 ba léegi ba 1970, lan ngeen taxawal? Bàyyi na ko ah liñ de wax dëgg Yàlla, rabita bi moom ba taxawee ba léegi dafa am yoo xam ne liggéeyam ci lenn la. Ñu ngi liggéey ci fexe ba wesaare l'islam ci mboolem àddina bi, dégg nga, taxawal ay association, taxawal ay marakis, dégg nga, yoo xam ne ay njoxe ay ndimbal ci xaalis, dégg nga, ak itam tabax ay l'école, defar ay journal, dégg nga, defar itam ay conférence yoo xam ne dañ ciy dajee borom xam-xam yi ci alamul islami ci Makka at mu jot pour gën a xamal ñu xameel gi gën a yaatu, dégg nga, ak itam weccoo xalaat, weccoo itam expérience gi. Ba itam ni ko ñu taxawal itam benn magasin boo xam ne dañ koy taxawal, benn journal boo xam ne day nekk par weer lay wa lañ koy lay génn, dégg nga, ci journal ba, journal la boo xam ne ci turi rabita bi. Ñu taxawal itam beneen jarida boo xam ne day nekk usbu'i, par une semaine lay doon. Moom itam dañ ciy nettali lépp loo xam ne lu jëm ci mboolem alamul islam yi, àdduna bi, lépp loo xam ne réew moo xam ne réewum jullit, dégg nga. Ñaareel ba itam bokk na ci li nga xam ne ahdaaf rabita bi mooy ñu fexe ba lonkaloo cofeel gi ak mbëggeel gi ak, dégg nga, tadaamun gi ñu wesaaroo ko ci aalam gi ak ci aalam islami, dégg nga. Te loolu balañ ko mën a def, danañ ko def, duñ ko mën a def lu dul ci ay qimma, mu'tamar qimma gu mag, dégg nga. Te mu'tamar qimma googu, wax dëgg Yàlla, def nañ ko daaw, muy mu'tamar islami bi nga xam ne defoon nañ ko daaw, muy mu'tamar, dégg nga, comme rabita bi moom jigéen ñoom ñoo ko bokk. Mu'tamar islami bi mu jot nañ ko taxawal daaw ca Maroc, dégg nga, ca mu niki daaw. Bokk na ci do mu ne ko itam bokk na ci dossier amaan al am itam ay projet yu bëri ak itam naka la ñuy def ba mën a suqali ak dimbale daawal islamiya gi. Mu ne ko ñeenteeli question gi mooy léegi comme yow wax nga projet yi nga xam ne moom la rabita bi war a, dégg nga, préparé ci suba, niki futur, niki suba, dégg nga. Léegi maanaam mu'tamar gi nga jëm nag, dama bëggoon nga wax ñu léegi seen jadwal amal, naka ngeen di liggéeyee, lu ngeen tëral ci programme bi. Bàyyi na ko waaw, moom day dawra bi mooy dawra thani achar, maanaam bii nii ñoom bi ma jëm ni bi mooy 12, mooy 12e, dégg nga, dawra bi ñu war a dem ci majlis i'tiyaad yi. Amaana al aam rabita islami nag préparé ci ay programme yu bëri. Mu ne ko gannaaw guñ ubbee li nga xam ne moom mooy jalsa bi, président bi danañu seetaa, dañu changé waat président bi, ñu voté waat président gi, dégg nga. Su paree nag amir am joxe taqrir bi nga xam ne mooy xat mi yëpp li nga xam ne moom lañ liggéey. Suñ paree ba pare nag, léegi nag ñu joxe nag bunuut yi, band bi benn alquran ji ni ko naka lañ dox, naka la ñuy doxee pour lan ñu tafsir alquran, def ko traduire alquran ci langue français, langue anglais, langue nanga naan, dégg nga. Ñaareel bi mu ne ko am na ay taqrir boo xam ne alquran ji am na yuñ ko tarjama ci juróomi langue, ci langue ya.
Yow mbokk mi ñuy seetaan, bu dee vidéo bi amal na la njëriñ, nanga ko aimé, partagé ko, commenté ndax soxla nañu seeni xalaat, te nga abonné ci suñu chaîne Barhaamu TV.
Japonais yi ak ci langue yoruba ak ci langue, dégg nga, al amhariya muy langue Afghanistan ak langue anglais ak français. Mu ne ko juróomi langue yi niki daaw doxoon nañ pour alquran ji ñu tarjama ko, def ko ci langue japon ak ci langue yoruba ak ci langue al amhariya. Am amhariya am nañ Afghanistan, am nañ Pakistan, ak itam anglais ak ci anglais ak français. Bàyyi na ko itam ci lu jëm ci wàllu alquran, am na benn taqrir boo xam ne alquran ji al qadianiya mooy ahmadiya, ñoom dañoo defaroon benn alquran boo xam ne dañ cee traduire alquran ci, dégg nga, ci langue ak anglais. Taqrir boobu nag ñun jël nañ kaamil boobu noonu ñu xool ko, ndax qadianiya ñoom xam nga seen tawajjuh bokkut ak tawajjuh muslimin sunna. Ñoom la ñu gëm mooy ne Ahmad Ghulam Ahmad al Qadiani moom mooy ki kaste yenentu yi wala yenentu la, mooy yenentu Yàlla Muhammad, mooy Jésus ba tey, moom mooy Isa. Kon jëloon nañ itam li nga xam ne moom mooy, dégg nga, seen taba boobu ñu defoon ci anglais pour jàllale ca taqrir seet, dégg nga. Mu ne ko bàyyi itam ne ko def nañ itam danañ préparé itam taqrir boo xam ne dinañu firi alquran ci yeneen i langue, ci langue àddina bi, waaw. Te dinañu taxawal itam sunduux boo xam ne pour alquran kese, li nga xam ne moom mooy seet lu jëm ci wàllu alquran, ci firi ko, ci traduire ko ci langue yi. Ñaareel ba itam ak lu jëm ci weer wi, dégg nga, ci lu jëm ci weer wi, feeñu waay weer wi ak naka la ñuy doxalee ci bu weer wi feeñee ko weeru koor ak yooyu, dégg nga. Ñaareel ba itam ak itam am na yu ñu danañu teg ci table bi itam ay loo xam ne yu hitteel mbiram lislaam ak mbiram jullit ñi ci mbooleem àddina bi. Mu ne ko juróomeel question bi mooy gis nañ la nga nekk membre ci, dégg nga, rabita muy Loo xam ne organisation internationale la, dégg nga, di ci yëngatu, di boole jullit ñi, di dimbalanteeg jullit ñi. Waaw, léegi loolu nag mooy organisation internationale boobu noonu. Yow nag Cheikh Ibrahima Niass, lan nga defal, dégg nga, li nga xam ne moom mooy Afrique, organisation boo xam ne pour africains yi la ak loo xam ne spécial pour Sénégal la. Bàyyi laata question bi bala moo tontu, bàyyi di tontu sax question bi bu ko naree la ñoom comme jaar yi, dégg nga, wazir mu fawad la, lii lañ soxla woon. Ndax xam nga agent service secret bu ñu lay laaj, ñoom dañ ñëw lañ soxla, duñ la laaj directement lañ soxla. Question bii la soxla woon. Waaw, question bii la bëggoon, la soxla woon, ndax bàyyi, dégg nga, muy poomu gi duñ deuxième première question bi, deuxième, trois, quatrième yëpp taxu ko woon a jóg. Question bi moo taxoon a jóg, dégg nga, Seydi Ahmed Diallo ak ñi ko yónni, mooy agent, dégg nga, nekkoon di élément BMS di nga xam ne maanaam lii la Senghor li bàyyi di tontu ci lii, li bàyyi di tontu ci lii mooy Baye bala moo tontu nee naa la Baye taxaw na ci depuis année 50 yi, laata Baye di génn di dem fenn, taxaw na ci année 40 yi, ca 50 yi, dox ba bëgg a dee ci biir Sénégal pour jullit ñi nekk benn, pour jullit ñi seen kàddu ñu yëkkate ndoor di dóora ndoor. Ngeen nasaxal lépp, yàq lépp, wane ne Ibra daf leen a gën a yeewu, nangam nangam, kenn xamul, dégg nga, Sidi Ibra daf leen a gën a yeewu. Baye jóg na bi indépendance amee, ñu taxawal référendum, taxawal dustuur boo xam ne almaani la, ci ne moom réew mi dustuur gi laay gi. Baye jóg taxaw ànd ak sëriñ si bañ. Waxoon naa leen loolu ci année ci waxtaan yi ma defoon ci 1960 61. Ñoom ñëpp ngeen nasaxal waxam ji teg ko fële. Waaye léegi nag bu ngeen ko soxlawut, in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin. Su ngeen soxlawut xam-xami Baay, su ngeen soxlawut hitteem, su ngeen soxlawut expérience, su ngeen ko soxlawut, àddina bi soxla nañ ko. Waaye terewut question bii la Ahmed Diallo, lii lañ yónni Ahmed Diallo ak ña ko yónni ak, dégg nga, service secret yi ko yónni, mooy ay sangam yi ko yónni, lii lañ soxloon pour lan la Baye di tontu. Waaye comme ndeysaan moom ku baax la, Baye tontu ne ko ah waaw, man day wax dëgg Yàlla ci wàllu Afrique yi ma laaj, man lii suma xëtte yëpp mooy wasaare l'islam. Baye, dégg nga, ñaareel ba mooy lan, maa ngi ci dox di ci dox dox gu sowa, di ci encouragé itam képp. Te li may dox te di ci encouragé mooy fexe ba laa ilaha illa allah wesaaroo ci mboolem addina bi ak xusuusan ci Afrique. Mu ne ko su may jokkoo ak ñu ma mën a doon ak ku ma mën a jokkoo, tukki yi may tukki lépp, bàyyi na ko loolu nekk lu dul fexe ba suma mission mooy tawxidullahi subhanahu wa taala. Mu ne ko bàyyi ne ko ci mission yi nga xam ne mooy suma tukki geeg suma contact yi ma am, fexe naa ba am ay contact ak ay homme d'état yu bëri, am ko ay mbokk yu baax ci mboolem Afrique ak ci mboolem aalamul islami yëpp. Léegi nag mu ne ko benn, man Ibrahima Niass, maanaam moom du daan wax Cheikh Ibrahima Niass, man Ibrahima Niass, man maay nekk, dégg nga, vice président mu'tamar al alam islami ca Karachi. Mu 8 at ba léegi man maa nekk vice président bi. Bàyyi ne ko membre laa ci majlis ala shu'un islamiyya ca Qahira, membre laa fa, membre fo bañ ko taxawalee ba léegi membre fondateur laa, te ba léegi lu ëpp 10 at ba léegi membre laa ci. Bàyyi ne ko membre laa ca majlis islamique Jazair mu ci 5 at yi passé bi mooy bi Houari Boumediene taxawaloon, nettali woon naa leen ko. Mu ne ko membre laa ci. Bàyyi ne ko bokk naa ci ñi nga xam ne membre fondateur yi nga xam ne ñoo taxawal, dégg nga, al buxuus islamiyya, mu'tamar buxuus islamiyya ca Qahira, bañ koy taxawal membre fondateur laa ca, bañ koy taxawal 1963. Bàyyi ne ko membre laa ci majlis tanfisi li jamiyati jamiat ca Rabat ca Maroc bi nga xam ne taxaw na ni ki daaw. Kon bàyyi na ko nag yii la yëngatu. Léegi nag bàyyi na ko man gisuma fii ci réew mi, fii ci Sénégal, dégg nga, Sénégal gisuma fi këri diine yi bëri nañ ñu fi yëkkati drapeau l'islam du ñu jeex, waaye nag gisuma ñu taxawal benn espèce dégg nga, organisation boo xam ne ñu dafa dañ ci ñu ñëpp dañ ciy bootu ci gannaaw googu. Waaw, léegi nag loolu, dégg nga, ah man nag wax dëgg Yàlla comme loolu xamut, te man li nga xam ne moo ma tax a jóg mooy sellal suma diggante ak suma borom, sellal suma diggante ak suma mbokk, rafetal bala ngaa li olof li xaw ma wéykat ba di wax, bala ngaa laax jaay, bala ngaa laax jaay xaw ma nangam nangam, bala ngaa laax jaay wala nga, dégg nga, wala bala ngaa laax jaay laax nangam nangam. Kon bala ngaa tànk di yóbbu ci biti international sa réew mi, question bi laa la wax ne la Ahmed Diallo lii la soxla woon, c'est lan lay réaction yi Baye. Waaye ma ne ko maa tontul Baye wax la ne la Baye Sénégal laata muy génn bala moo bay, dégg nga, ca biti bayoon na ca wey tànkam njëkk. Waaye nag yéen a taxaw soxlaal ko, soxlawu leen xam-xamam, soxlawu leen leenam, bu taxawee jóg def lu ne Ngeen wan ko ne ko Ibra moom dafa jóg pour exploiter ñu, dafa jóg pour nangam nangam, dafa jóg pour dafa bëgg a nekk kilifa suñ kaw, dafa bëgg dafa ñëw nangam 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 nangam. Moom it mu toog di leen seetaan. Kon mu toog di leen seetaan, bu ngeen ko soxlawul am na ñeneen ñu ko soxla ci àdduna bi, dégg nga. Kon in yakfur biha haulaai faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirina. Kon lii mooy organisation bi nga xam ne lii mooy question yi nga xam ne moo jugee woon ca Sidi Ahmed Diallo, mu nekkoon mu fawit ci wisaaratul anba Sine Saloum. Te wax naa ne la kooku loolu du dara lu dul agent BMS la woon rek boo xam ne dañ ko yebaloon pour mu jël, dégg nga, taqrir ci rabita bi, mu defal bàyyi émission boobu le 5, dégg nga, septembre 1970. Bàyyi tontu, liir naa ko, firi naa ko, wax, dégg nga. Cheikh Ibrahim léegi ñëw nañ 1971 mi nga xam ne nag 1971 comme Cheikh Ibrahim moom géej la, kenn mënta naan lépp, waaye terewut suñ ñëwee 71 dama naan la Cheikh Ibrahim lan la ca def. Cheikh Ibrahim 1971 ci lay mujjee dem Mauritanie. Kañ la njëkk a dem Mauritanie? Waxoon naa leen 1952 ne la am kaana 1952 ci la bàyyi njëkk a dem Mauritanie. Haajibul Misri dafa amoon ku ma wax, mosoon a wax ne ma Baay ca jamono Maalaaji daf daan dem Mauritanie. Ma ne ko ah Maalaaji man de mosuma dégg sama bàjji ji wax ma ne ma Baay génn na ci jamono Maalaaji dem fenn, Maalaaji du ko daan bàyyi mu dem fenn. Kon mu amoon ku ma mosoon a wax mu ne ma Baay mos na ñëw Mauritanie ca année 40 yee ñëwoon na, mu ne moom ñëwoon na Mauritanie fanweeri yoon. Ma ne ko fanweeri yoon Baay ci jamono Maalaaji moom mos ta génn fenn. Ñaareel ba bi fay dagi taxawee Baay moom boobu amutoon ne dégg nga voyage am yëpp yëg nañ ko, xam nañ ko, boobu tubaab yaa ngi ko teg naan teg choc, bàyyiwuñ ko mu dem fenn. Kon fanweeri yoon moom ñaata la? Moom man daal gawuma fanweeri yoon, waaye ci mujj gi ma am waxtaan ceeg Mouhamed Saïd wul Cheikh El Hadji Mawlud Fall ci jamono, comme sama xarit la. Ma ne ko man daal dafa am ko ma wax ne ma bàyyi dafa mas a ñëw Mauritanie fanweeri yoon, te man loolu daal gawuma ko. Ñu ne ma daf daa ñëw, ma ne dafa am ko ne ma daf daa ñëw ci jamono Maalaaji, te man jamono Maalaaji bàyyi mas ta génn keppaar ak Maalaaji, mas ta génn, dégg nga, ba ni Maalaaji faatu mas ta génn dem fenn, dégg nga. Te bi mu toogee itam balaa te fayda gi mas ta génn dem fenn, fi mu dem yëpp déplacement yi mu def yëpp xam nañ ko, te ci biir réew mi la woon. Kon ma ne ko après Mouhamed Saïd moom ma wax ne ma da nga koy laaj sa sëriñ daara Haajul Misri, moom moo xam taarix yooyu. Aywa, ma ñëw dem ci Haajul Misri ne ko ñaata yoon la bàyyi ñëw Mauritanie? Mu ne ma juróom-ñaari yoon. Juróom-ñaari yoon. 1952 nettali woon naa leen yoon yi. 1952 ci la bàyyi njëkk a ñëw Mauritanie. Bàyyi bi mu ñëwee Mauritanie 1952 amu kaana ma nga àndoon ak Tayib Mandi, àndoon ak, dégg nga, suñu maam yaa Maymuna, maam Maymuna, dégg nga, walam tasal bil Mustafa Maymuna, àndoon ak itam, dégg nga, Cheikh Ibra Fall, maam Cheikh Ibra Fall, Baye Ibra Fall men. Kon ñii la àndatoon ci voyage Mauritanie gi. Ñaareel ba ba mu ànd ak ñoom ci voyage Mauritanie, da nga dégg am ku ma woo question fan yi di ma wax ne ma wax dëgg yàlla dafa am benn audio bu ma yónnee ne ma dafa am ku wax ne Cheikh Ibrahim dafa am benn téere boo xam ne ab Ousmane Don Fodio moo ko bind di wax ne Baye dana ñëw ca Nigéria ci jamono nangam, te bu ñëwee dana ñëw, dégg nga, nangam nangam lay mel, nangam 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 nangam. Waaye moom Ibrahim moomu muy Baye bu ñëwee ba, dégg nga, Mauritanie, mu ne Ousmane Don Fodio moom moo wax ne am na beneen Ibrahim bu ñëw gannaaw Ibrahima Niass. Beneen Ibrahim nag mu ne Baye moo ne Ibrahim moom mu ne Ousmane Don Fodio moo ne Ibrahim mu ndaw moomu moom laa gën a ragal ci Ibrahima mu mag mi, nangam nangam. Ñaareel bi mu ne ci audio bi Baye dafa demoon Mauritanie spécial pour ngénte diw ca Mauritanie, te bam demee fekk ndeyam wasin na ko, mu ngi nekk liir bu tooy xepp, bàyyi wuuf ko, jël guru gi gum doon yëy, te dégg nga, jël ci guru gi def ko ci gémmiñu xale bi, xale bi moom itam wax nangam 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 nangam. Waa ji laaj ma ne ma dama bëggoon a xam lii ndax naka la, naka loo ci xam. Ma ne ko man daal li ma bëgg ngeen xam mooy ne Cheikh Ibrahim benn awalan mu ne ma dama bëggoon nga yónnee ma ko vocal pour ma def ko ci suma groupe goo xam ne dama am groupe boo xam ne ci internet bi. Ma ne ko man bokk ma ci ay groupe, du may wax ci ay groupe. Waaw, ñaareel ba ma ne ko bu leen yeb lu nit ñi. Cheikh Ibrahim dund na li muy dund ci kaw suuf ba nim faatu. Sama baay daf ma la wax ne ma bàyyi kenn mësu koo yeb ci biir réew mi, kenn mësu koo reb ci biir réew mi ak ci bitim réew, kenn mësu ta yeb bàyyi. Ndax lu tax ñu yab la, dañ lay yeb ci sa comportement ak sa ñàkk nite. Bàyyi képp koo xam ne ci biir réew mi ak bitim réew dafa nekkoon masal aala ak xudwa goo xam ne képp ku bëgg xam-xam, ku waxaan waxi xam-xam ci luxal arabia gu leer, xam-xam gu leer ak njub, dañ naan la demal ci Cheikh Ibrahima Niass. Ku bëggoon a baax ci jamono Baay, dañ naan la yóbbu leen ko ca l'école ak Cheikh Ibrahima Niass. Moo dàqoon a jàng ci ñoom jamonoom, ñi àndoon ak moom itam comme lam ko waxee xirli wa xirli min kulli shay'in xayru, moo ña nekkoon ak moom ci ay borom yi xam-xam kenn ñemewut leen woon, ñemewut leen woon. Boo demee ci aalimu Mauritania muy Limraabat Nekkoon borom xam-xam boo xam ne ñëpp a ko rek, ñëpp a xamoon xam-xamam ca Mauritanie, moo gënoon am xam-xam ca Mauritanie. Toog na benn bés moog benn taalibeem, taalibeem ba ne ko waaw diw, mu ne ko mu ne sëriñ bi nag, mu wax sëriñ bi ne ko aalimu Mauritanie bi ne ko léegi kan mooy ki nga xam ne ci jamono ji, ndax am na ci jamono ji ci kaw suuf ku la ëpp xam-xam? Borom xam-xam Mauritanie ne ko waaw, mu ne ko kan la ci kaw suuf? Mu ne ko Cheikh Ibrahima Niass moom moo ëpp xam-xam. Kon Cheikh Ibrahima nekkoon ko xam ne Mauritanie ak fu dul Mauritanie, àddina bi yëpp moo fi dàqoon a jàng ak ñi àndoon ak moom. Lépp loo xam ne lu jëm ci mbir ak Baay, dégg nga, ci wàllu rafetal ci xam-xam, ci wàllu sell sellal, ci wàllu njub, dégg nga, ndax mu ne ma dégg nga, yéen ngeen jël bëgg a jël xadra Cheikh Ibrahima def ko mooy xadra ak werante, ndax dana am koo xam ne daf may wax naan ma waa Baay dafay wax ne wa man hadda hada al qasra wa huwa bi makkata sayahdimu qasra al kufri xiina tadakkara. Dañoo bëggoon nga waxal ñu ci, ndax diw nee na xaw ma xiina tadakkara. Ma ne ko téere Baay yii nii ñun bañ tolloo ci jàng ko, dañ koo jàng ca majalis ya. Maa ngi ko jàngee woon ca sëñ Daa Ousmane Ndiaye, dama koy wax tout le temps, dégg nga, moom mu jàngee woon ko ci Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, nañ ko jàngee woon man hadda hada al qasra bi makkata sayahdimu qasra al kufri. Baay la mu wax ca interview ba, la nga xam ne mooy xeexam moom Baay, mooy sa urgimu bil maaxi unufa man yara taslisa. Baay kufru rek la doon xeex. Moo tax bu ñëwee man hadda hada al qasra sayahdimu qasra al kufri, jarul kenn di def ay benn espèce taxlil ak ay jaar istinbaat na. Baay li mu wax xiina tadakkara, lam ca nammu nañ ko jàngee woon ca sëñ Daa Ousmane Ndiaye, qasra al kufri ma ngi ca nammu église bi nekkoon Dakar, ndax Baay li nekkoon xeexam, dégg nga, moom mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo, dégg nga, lam la waxoon naam Mustafa al akwani laysa yamina wa xaq tajalli zaati laysa yamina. Kon li neexoon xeexam mooy xeex kufru, kufru gi nag qasral kufri xiina tadakkara, tadakkara gi Dakar gii muy, dégg nga, église bi nekk Dakar la ca nammoo, nammu ca ay Masamba ak Mademba ak nangam nangam. Kon nii lañ ko jàngee te sëñ Daa Ousmane Ndiaye, dégg nga, ñaareel ba Baay shi'ram boo demee ba muy xam 20 at ak nangam ca jamono maalaaji ak shi'r yam doon def ba mu nekkee ndaw, lañ soxla woon ci shi'ru ci jazala ci luga al arabia, soxla woon ko ci ay muhassinaat al badiiya. Soo demee ca dawaawin yi wala nga dem ca téere ya ca jabrul kës, da nga fekk xasaayidi Baay ca jamono jooju, lépp luñ soxla ci shaa'iriyatu ma nga ca. Waaye Baay bi mu ñëwee ba 1969 jëm suuf ci lay bind sayrul qalbi. Boobu fekk na Baay mu wëradi. Baay boo seetloo xasaayida mi daf koy bind mu nekk uslub saada. Saada mooy lan? Daf koy bind te du am yenn, dégg nga, jafe-jafe ci wàllu yow. Képp koo xam ne ku jàngut sax, boo ko joxee ku nekk ci ibtidaaiya, boo jëlee benn xasida Baay, atayfan saram anna rakbiya, wala nga jox ko bala anna hada, wala nga jox ko masa jamaata wujudan, boo ko joxee ku nekk ibtidaaiya sax dana ko mën a firil boppam. Ndax Baay lu utiliser tout luga al arabia geeg taamuq ak luga al arabia ak ci muhassinat al badiiya ak li soxla ci shi'r ak shaa'iriyatu. Kon jarut ay tadakkara nangam nangam, nii lañ ko jàngee ca sëñ Daara Ousmane Ndiaye, te noonu lañ la ko firilee, noonu lañu ko firilee, te noonu la ko Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Ñaareel ba, Baay Mauritanie, Ousmane Dan Fodio, kooku téere boobu muy Al Kanz Zarari, Ousmane Dan Fodio bindul ko. Kooku nga may wax ne ma moo ne Ousmane Dan Fodio moom moo wax ci Baay nangam nangam. Ousmane Dan Fodio waxul loolu. Ousmane Dan Fodio, xam naa kii wax wax ji sax, dégg nga, amul téere bi. Téere bi maa ngi ci yor nusxa. Ñaareel ba, Ousmane Dan Fodio moo toog benn bés ca Sokoto. Bi mu toogee, toog ak ay mbokk, ay rakkam, mu ni ki Abdoulaye Dan Fodio ak ay toog ay taalibeem. Ñu toog, Ousmane Dan Fodio di wax ci pël. Bi muy wax ci pël léegi, Abdullahi muy rakkam, Abdullahi Dan Fodio ibn Fodio muy rakkam, bokk moom day ak baay, Abdullahi ibn Fodio moo bind téere boobu muy maxtuut, mu ngi tudd al Kanz Sarari. Dégg nga, Kanz Sarari, dégg nga, noonu la téere bi tudd. Maa ngi ko yor, muy téere boo xam ne ci mboolem fànn la ci Abdoulaye Dan Fodio bind. Waaye bi njegee ci paas boobu, Baay Abdoulaye Ousmane Dan Fodio dafa doon wax ci ne Nigéria gi muy réew seen réewam, dana am koo xam ne dana jógee ci réew moo xam ne fa ñuy féetee xar, ku ñuul lay doon, borom bët lay doon, Ibrahim Sharafuddin la tudd. Léegi bu ñëwee nangam ne mu joxe ay melokaan, moom Ousmane Dan Fodio ca téere ba. Ba mu joxee melokaan ya nag, léegi bu ñu ñëwee ci Ibrahim Zakzaki mi nga xam ne chii la, ma nga ca Zaria, toog nag jamono sax ne kooku Ibrahim Zakzaki toog na jamono ne moom la Ousmane Dan Fodio di wax. Waaye ñaareel ba, téere bi maa ngi ko yor, toog naag sëtab Ousmane Dan Fodio benn bés ca Salaami ca Sokoto, ñuy waxtaan, mu ne ma suma maam moom moo wax, dégg nga, tracé wax ci sa maam avant sa maam di ñëw 100 at ak nangam.
Ma ne ko gis nga sama maam Cheikh Ibrahima Niass? Mu ne ma waaw. Ma ne ko xaaru sa maam Ousmane Dun Fodio di wax ci moom pour mu ñëw defal l'islam li muy defal l'islam. Ma ne ko suma maam bu amee ku muy xaar, Yàlla lay xaar ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Cheikhul Xatmi Tijaan mi wax ci faydaam bi, waaye xaaru sa maam. Dégg nga, ñaare ba lim fi ñëw, lim fi defal l'islam, xaaru kenn, xaaru Masamba wax naa, dégg nga. Kon ma ne ko ki nga xam ne moom oo na ma naa ko defal WhatsApp. Ma ne ko ñaareel ba bàyyi bi mu ñëwee 1952 demut pour ngénte kenn. Jamono jooju 52 bi muy dem sax fekk na boobu guru yéeyatut guru, ndax sama bàyyi nee na ma baxoon na guru, dégg nga, ca dégg nga, deuxième ajam nga ca lay bàyyi guru. Bu bàyyee guru, dégg nga, mu ne ma bu demee ba 1974 dana delluwaat ci guru. Sama bàyyi ne ma waaye daf doon lekk guru, waaye lekkatul guru comme na ko doon lekkee bu njëkk, benn guru lay lekk. 1974 la delluwaat ci guru. Sama bàyyi mu ne ma bàyyi delluwaat na ci guru, waaye 74 la ko la delluwaat ci guru ba 75, te mu ne ma benn guru la doon lekk ci bés bi, lekkatul ko comme ni nga ko doon lekkee bu njëkk. Kon bàyyi dafa demoon ngir ngénte ma Samba ak ma Demba ak Ibrahim bu ndaw ak Ibrahim bu mag, loolu amut, loolu ay waxi falaa falaa la. Bàyyi li nga xam ne moo ko fi indi, dégg nga, du lenn lu dul lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw, dégg nga, ci benn xadis boo xam ne boo demee ci Ibn Asakir ad-Dimashqi ca téeréem ba, dégg nga, boo demee ci Ibn al-Qasim wala, dégg nga, Ibn al-Qasim at-Tabarani, wala nga dem ca Ibn Naim al-Asfa, dégg nga, wala Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, Cheikh Islam al-Huwayni, maanaam ci maraaji yi du jeex, da nga fekk ñu indi benn xadis ne yonent bi nee na: law lam yabqa min addunya illa yawmun waxidun la tawala allahu azza wa jalla dhalika alyawm hatta yub'atha fihi rajulan min waladi ismuhu ismi. Fa qama Salman alfarisi fa qala: ya rasul allahi, min ayi waladika? Qala: min waladi hada, wa daraba biyadihi ala alxusayn. Kon ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bés. Bi mu toogee benn bés ne Yàlla jëy àddina bi bu des lu dul benn bés mu tukki, Yàlla benn bés Yàlla dana guddal bés boobu ba pare, bu ko guddalee moom Yàlla ba pare dana ca yónni koo xam ne dina benn góor goo xam ne turam moo suma tur ñoo dëppoo. Dégg nga, Salman al Farisi jóg ne ko ah, kooku ci sa, dégg nga, ci sa ban doom lay tukkee? Mu ne ko mu Yonent bi fekk mi ngi toog ak sëtam Seydina al Xuseyn. Yonent bi door Seydina al Xuseyn ne Xuseyn mii mooy nekk maamam. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na, kon ñu xam ne am naa Ibrahim gu mag ak Ibrahim gu ndaw, loolu ay waxi falaa falaa la, waxi daawa la. Yonent bi ki mu wax te Cheikh yonent bi bi mu waxee te mu ngi junj ku ñuy wax al Abdullahi wa xalifatuhu, muy kan? Al imam al Mahdi al Muntazar. Al imam al Mahdi al Muntazar kooku la yonent bi wax rek nag, te moom la umma bi di xaar. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Cheikhul Xatmi Tijaani su ñëwee ci jamonoom, da nga dégg Cheikhu Tijaani di wax ci Mahdul Muntazar. Léegi ba benn jamono mu wane ne moom Mahdi moomu bu ñëwee day nekk koo xam ne day rey ulama su yi. Léegi nag ñoo am ñu laaj Cheikh ne ko ah, waaye moom fa ñu rayaale. Cheikh ne leen kooku seen mbokk la, seen mbokkam taalibe lay doon. Comme Cheikh Tidiane wax na loolu nag, seen mbokkam taalibe la. Léegi nag dégg nga, moom itam bàyyi ñëw, moom it ne raji liqa mahdi yi awnan wa murshida lahu kulla waqtin min ridaya majalu. Moom it wane ne mahdiyul muntazar moom sax bu ñëwee mu jog jamono suma topp lay doon. Moo tax dégg nga ji dégg nga almajzub baay ba nekk fële, dégg nga, càkka nga xam ne moom moo nekk, dégg nga, jéega jéega mooy kan? Zakiru mi nga xam ne mooy majzub ba ca Zakiru Ibrahim Jéega daf ne, dégg nga, maalam balaara bi Jéega dafa wax ca, dégg nga, Doraral Fikr ca diwaanam ba ne moom taalib ak Baay la ca Nigéria, ca comme Ibou Diouf ni mel ni Ibou Diouf menoon ak Baay, moom noonu la menoon ak Baay moom itam, dégg nga, ab majzub la woon moom itam, waaye ci awsa la doon way Baay, mooy maalam balaara bi Jéega. Maalam balaara bi Jéega dafa wax ca Doraral Fikr ne mu jóg jamono Imaamul Mahdi su ñëwee, bu fekkee ne da ngeen koy laaj, su fekkee ne taalib ak Baay la kon moom la, su du taalib ak Baay kooku day kàcc, day du moom. Kon yonent bi kii la wax. Léegi bi mu waxee kii, nee naa la Cheikhu Tijaani ak Cheikh Ibrahim dañoo ñëw rek spécial nekk genre spécial la la bàyyi wax lahu kulla waqtin min ridaya majalu, dañoo ñëw di tamhidal ki nga xam ne mooy xalifatullahi al imam al mahdi al muntazar googu. Waaye nag al imam al mahdi al muntazar moom kooku kan la? Yàllaa ko xam. Yonent bi Joxe na ay wal melokaanam, wax na itam sayamla'uha qistan wa adlan kama muli'at juran wa nangam nangam. Melokaanam ya yonent bi xam joxe na ko. Cheikhu Tidiane wane ne la toppam lay doon, Baay wane ne la toppam lay doon. Waaw, léegi nag Mahdil Muntazar moom propagande yi am ak daawi yi am ci taalibe yeeg mbokk yi, ku nekk yaa ngi dégg nga takk say ndënd di tabalaal sa nu mu tuddati sab cheikhu, dégg nga li ko waral mooy daawu yooyu jaru ko. Imaamul Mahdi Muntazar kooku la ummatul is umma bi di xaar min al aana ila yawm al qiyamati. Xaaruñ borom jamono, xaaruñ nangam, xaaruñ nangam. Ka umma bi di xaar mooy ke yonent bi wax. Cheikhu Tidiane ñëw na, yonent bi ñëw na tamhidan li dalika, Cheikhu Tidiane ñëw na mumahidan lahu, Baay ñëw na mumahidan lahu. Te imaamul Mahdi Muntazar bu jamonoom jotee ba mu ñëw, kooku soxlawut ku ko defal propagande. Kooku Yàlla ci boppam, Yàlla ci boppam moom mooy ki nga xam ne moo yore ay dossier am. Àddina bi yëpp danañu xam ne lii xëpp na leen. Kon kooku Yàlla koy defalal ay propagandal boppam, kooku soxlawut ku ko defal daawi. Kon Ibrahimu Saxir ak Ibrahimul Kabir yooyu yëpp amut. Ma wax mbokk mi ne ko loolu yëpp amut. Bàyyi kon daawi yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax dana dem sax ba jamono Chérif Mouhamadul Ghali, Cheikhu Tidiane waxoon naag moom, mu ngi doon dégg Cheikh di wax wax Imaamul Mahdi. Moo tax Chérif Mouhamadul Ghali, comme Cheikh waxoon na ne Imaamul Mahdi day feeñ ca Màkka, mu demoon defi mu jaawara dajeeg fa di ko séentu. Bi mu ko séentoo ba dajeeg Cheikh Omar al Fouti, mu joxoon ko lam yoroon ci bagage, ndax Imaamul Mahdi Muntazar la leen Cheikh Tidiane dégg wax mooy âge am du nekk mag, du ndax yonent bi nee nañ li ñu wax ci li ëpp mooy ne 40 at lay xam wala nangam nangam nangam, maanaam du ëpp 60 ans, du nekk mag. Léegi moo tax Chérif Mouhamadul Ghali bi mu demee ba dajeeg Cheikh Omar, mu joxoon ko lam xam lépp ci bagage yi Cheikh Tidiane, wan ko ne ko moom mooy Mahdi Muntazar. Moo tax Cheikh Omar oote woon na Mahdi, moom mooy Imaamul Mahdi Muntazar, waaye bi mu demee ba ca biir mu xam ne xoote ga du moom, mu mujj ne moom mooy mboot, moom mooy Mahdi Muntazar ci baatin. Mahdi Muntazar ci baatin loolu amul, ci zahir amul ak ci baatin amul. Da ngay nekk Mahdi baatin, ay maay Mahdi Muntazar ci baatin loolu amul. Ñaareel ba Imaamul Mahdi Muntazar kooku Yàlla ci boppam moo méngoo ay mbiram ci boppam, mooy ki nga xam ne lépp lu jëm ci ay mbiram Yàlla du jox benn tadaxul ins, benn mbindeef du dugg ci dossier kooku. Kon Cheikh Omar Foutiyou oote ko, ñu dem it ba ca jamono Cheikhaani Mannaab ba moom ak Mouhamadul Michri ñu toog ca naar ca Mauritanie. Bi ñu toogee ñoom ñaar ñu jël benn leetar bindu ko bàyyi. Bi ñu bindee bàyyi leetar bi di ko laaj maqasid ya, bi ñu ko laajee ca maqasid ya ak ci fiqu tariqa ak ci fiqu nangam nangam ba pare laajaale ko ne ko ñoom dañoo bëggoon a xam ndax al imam al mahdi al muntazar, Cheikhaani ak Mouhamadul Misri laaj bàyyi ne ko dañoo bëggoon a xam ndax bu mu ñëwee mu jag jamono ndax imam al mahdi al muntazar day nekk koo xam ne day nekk borom xam-xam yi zahir kese, maanaam day nekk ko jàng am xam-xam kese, wala dafay nekk borom xam-xam yi baatin, maanaam day xam lasraar nekk itam, wala day am maqaam fa Yàlla nekk wala Yàlla, wala day taxaw taxawaay xalifatullahi wala xaqiqa xaamisa wala nangam nangam. Biñ laajee bàyyi seen su'aal ya, bàyyi ca tontu ga, bàyyi tontu leen indi la tontu leen ca mooy amal maqasid fa xadu aarifi nangam nangam. Bi mu leen tontee ca urjusa ga ba pare, la nga xam ne moo leen taxoon a jóg muy question bi, question yi Mahdi Muntazar, bàyyi nëbbu ko, waxu ci ndax am na loo xam ne bàyyi du ko huññi. Léegi bi bàyyi noppee, léegi ñu toog benn jamono Cheikhaani gént moom ak Michri, comme bàyyi tontu leen ci affaire yi Mahdi Muntazar waxu ca dara. Léegi Cheikhaani wala Mouhamadou Michri moo gént ñu gis Baye boobu, ñoom ña nga gànnaar, Baye ngi fii Sénégal. Baye wax Cheikhaani ne ko jiitul imam, anta imam, ne Mouhamadou Michri wa anta naib. Léegi Mouhamadou Michri tontaat la mu bindaat Baye moom ak Cheikhaani. Mouhamadou Michri wax Cheikhaani gént gi ba pare ne ko damaa gént Baye di la jiite, yow yaa imam bi, waaye mu ne man maay naib. Léegi nag Michri wax Baye ci leetam ne ko naib Mouhamadul Michri nee nga Cheikhaani mooy imam, man maay naib, man maay naib Cheikhaani wala maay sa naib? Baye ba tey tontu, ndax Baye moom magam jëmm la, kenn du ko jaar sànjaaf, kenn du ko pamax pamaxee. Waaw, bëgg yàpp ba ne da nga galgal ñaay moom, boo yegsee ci Baye da nga xam ne fulla ak fayda nga fay fekk. Kon yonent bi shaxsiya gii la wax, man maay borom jamono, maay nangam nangam nag ay daawi kese la. Ibrahimu Saxir ak Ibrahimu Kabir amu fi. Yonent bi ci boppam ak Cheikhul Xatm Tijaani ak Baay dañu ñëw nekk ay mumahiduuna. Yonent bi di ki nga xam ne dégg nga moo tax bu ñu ñëwee ci xadis ba yonent bi ñëw di sangi sang yi nekk di yonentu Yàlla gi nga xam ne mooy xatmu risalaati, keneen beneen yonentu du ñëw. Cheikhu Tijaani ñëw moom it wax. Kon soo ñëwee naan ma xaw ma Dégg nga, Ibrahima gu ndaw ak Ibrahima gu ndaw ak gu mag. Ibrahima gu mag gi muy Baay, boo ca namee Baay, Ibrahima gu ndaw gi lan la fi def ko ak koo ci mën a nam gannaaw Baay ci l'islam, gannaaw Baay ci tariqa tijaani, ana kan mooy ki nga xam ne moom moo fi def lu mel ni lu Baay? Amul benn Ibrahim wala Ismail wala, dégg nga, Yusuf ak ku mën a doon lu mel ni Baay ci l'islam. Li Baay def ci l'islam, amul benn Ibrahim, du Ibrahim mu ndaw ak du Ismail ak du Ishaq, amul kenn ku def lu mel ni Baay. Dégg nga, su bu fekkee ne Baay bu ñëwee buy joxañ sax, da nga dégg mu naan wa marratan uxra tarawna ajaba, te boobu ma ngay joxañ ba tey ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, la ñuy wax rek mooy sànq ka yonent bi tuddoon, Cheikh Dieng tudd ko. Baay bu ko tuddee fële ne rajuli qaal mahdi nangam nang, dana ko tuddaat, nga déggaat Baay naan wa marratan uxra tarawna ajaba min sirrital xam, ma ngay jooñ, ma ngay junjoot ba tey di wane ne imaamul mahdi muntazar bu ñëwee nangam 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 nangam. Kon ñaareel ba, nee naa la imaamul mahdi kooku soxlawut daaw yi, soxlawut ku ko propagande, soxlawut nangam, kenn xamut kan la, kenn xamut jamonoom, kenn xamut nangamam. Waaye li xam mooy ne kooku la nga xam ne moom lañ xam mooy ne kooku Yàlla ci boppam ak la yonent bi wax ci ay mbiram, kooku Yàlla moom méngoo ay mbiram, propagande yeeg li ci xew lépp, ay dossier, kooku Yàlla moom moo koy, dégg nga, moom mooy ki nga xam ne ànd ak Cheikh Tidiane wax nañu ci moom la bokk, bàyyi wax nañu ci moom la bokk ak nangam nangam. Kon ma ne ko loolu daal mooy li ma la mën a wax. Kanzu Saraari, Kanzu Saraari kooku moom téere la. Ousmane Don Fodiyo bindut ko. Ousmane dafa toog, Fodiyo dafa toog di wax. Abdoulaye moom téere bi, Abdoulaye téere bi maa ngi ko yor. Ma ne ko góor googu ngóor soo di la waxal lii, ma ne ko boo demee téere ba sax amu ko. Kon Cheikh Ibrahim 1971 dina dem Mauritanie, mooy yoonam bu mujj. Yoonam bu mujj dina dem Mauritanie. Lan la yoon bi lu ko waral? Li ko waral mooy Baay dafa toog benn bés. Bi ñu toogee benn bés, Baay Xaajul Misri moo ma yoon nettaleel xisa bi. Dafa amoon benn naarab gànnaar ci jamono googu 71, boo xam ne naarab gànnaar la, dafa jàngoon, amoon xam-xam lool, waaye amoon magam ju bokk ak ndey ak baay, joo xam ne magam ja dafa ñëw nekk di taalibe Baay. Léegi nag naarab gànnaar borom xam-xam bi moom dafa nekkoon ci wahabiya, ibaadu la woon, di wax magam ji tout le temps naan ko: yow daal man li ma naqadi rek mooy sànq nga ñu, sànq nga ñu, lu tax nga dem di nekk di taalibe Baay? Ah, Baay mi nga xam ne ab kóori la, ab nit ku ñuul la, ab nègre la, nga dem di nekk taalibeem. Ah, ñaareel ba naar yaa ngi fi, taaliba yaa ngi fi, naari gànnaar yaa ngi fi, borom xam-xam yi Mauritanie gi duñ jeex, nga war a dem nekk taaliba kenn ci sa mbokk yi wala ci surafa yi wala nanga, nga dem di dem ci koo xam ne ab kóori la, ab naar, ab nit ku ñuul la, nga dem di nekk taalibeem. Dégg nga, léegi nag moom kooku muy wahaabi bi di wax mag ji tout le temps ne ko tax Cheikh Ibrahim mii nga gëm jàpp ko muy sa sëriñ, li ma la bëgg a xamal mooy lenn: man heure bu ma dajeeg moom dinaa ko laaj ay question yoo xam ne di nga xam ne xamu dara. Waaw, di nga xam ne xamu dara. Tout le temps loolu lay wax mag ji, tout le temps loolu lay wax mag ji. Dégg nga, xam nga besab xar-xanam borom a ko mën a fajal boppam. Xam nga bàyyi moom ne yasma asmau min xaytu la yara alfata wa yasmau, maa ngi déggee nopp yu baax, di gisee itam bët yu baax. Dégg nga, ndaxte kooku ma nga yor fa kashafnaaka ghitaak fa basaruka yawma hadid. Dégg nga, Yàlla may na ko fa kashafnaaka, bu ñu ko waxee sax maanaam fa léeg ci ixtibaar la, ci maanaam ci sakaraatul mawt, waaye dama ko indi fi baat ak kashf bi rek laa soxla. Mu yoroon koo xam ne bàyyi nekkoon di borom kashf saxiix, kashf rabbaani saxiix, waxuma du kashf sa cheytaani, borom kashf rabbaani saxiix la woon. Léegi bàyyi nag mu ngi doon dégg dialogue bi doon am diggante rakk jeeg mag ji. Bàyyi toog 1971 bu daan waaj pour dem Mauritanie, daf daan yónnee leetar yi ñëw bu ko mu wax ñoom Misri, ñoo leen téléphone ñu waaj. Bàyyi waaj bu daan jóg ànd ak dëkk bi daanaka wala xaajati dëkk bi. Waaye 1971 Baye dafa jóg, dégg nga, yoon bu gaaw, dafa toog rek ñu xoo ñoom Mouhamadul Misri, yëgal leen ko ne leen mu ngi ñëw. Bi ñu leen yëgalee ne mi ngi ñëw, Baye départ fi. Bi fi Baye départ daanaka àndut ak kenn, yoon bu gaaw. Bi mu yeggee Mauritanie, dégg nga, ñoom Misri ñu dalal ko ak ñoom Cheikhaani. Biñ ko dalalee ci fi nga xam ne jamono jooju Nouakchott fi ñuy dalal kilifa yi, ñu dalal ko fa. Haajul Misri mu ne ma li ma seetlu mooy Baye bi mu dalee, mu ne ma Baye bu toogaan ci néeg maanaam day jublu tout le temps xarf, day jublu tout le temps penku. Maanaam moom fu mu toog boo ko fekkee néegam, chaise bi daf koy jubal penku, bu toogee penku lay jublu. Boo ko fekk bu ñëwee sa kër, boo ko tegalee chaise, chaise bi jublu penku lay toog. Waaye ñu ne biñ defaralee Baye jamono jooju te dalukaayam ya fi mu daloon ca Mauritanie, léegi nag dañ ko defaraloon ay xayma, xayma yi ci biti, ñu defar ay xayma ci dalukaayam yi, xayma yi bëri yu lool, taaliba Baay yeeg naari gànnaar yeeg ñëpp di sikkar. Haajul Misri ne ma lim seetlu mooy Baay dafa ñëw Defar lu benn chaise ne jël nañ jël chaise bi jubalu ko penku de, daf ko jubal ci bunt bi, maanaam comme par buntu xayma bi nga xam ne yow ku dugg rek ja bàyyi boo duggee ci xayma bi bàyyi nga njëkk a jàkkaarloo. Léegi bàyyi toog jublu bunt bi, nakata taaliba bàyyi gële muy mag ki nga xam ne moom mooy linkaar bàyyi mag ji, dégg nga, bi leen bàyyi ooxee ci lu gaaw ne la mi ngi ñëw, mu de wax rakk ji ne ko ah rakk, mu ne ko ah, mu ne ko man day Cheikh Ibrahima Niass mi ngi may ngañe suma sëriñ tout le temps, nga may ngañe suma sëriñ Cheikh Ibrahima Niass. Cheikh Ibrahima Niass oo nañu nee na dana ñëw suba. Mu ne ko suba? Mu ne ko waaw. Ah, mu ne ko waaw baax na. Léegi ma rakk ji ne ko waa léegi su bàyyi su Cheikh Ibrahima Niass ñëwee nga ñëw ma nga yóbbu ma fi mu dal, incha allah dinaa ko laaj ay question yoo xam ne yéen ñëpp da ngeen xam ne xamu dara, yéen ñëpp da ngeen xam ne xamu dara. Waaw, dana ko ñaat. Mu ne ko man kay du ma la yóbbu, man maa lay yóbbu ci suma sëriñ nga koy laaj ay question di ko daane suma kanam, man kay du ma la ko defal. Léegi rakk ji ne ko baax na, bu ñëw bu Cheikh Ibrahima Niass ñëwee daal yégal ma ko. Mu ne ko waa baax na, amul benn problème. Léegi bàyyi ñëw yegg si ca ëllëg sa ñu dalal ko. Biñ ko dalalee naar bi dem ca rakk ja ne ko ah suma sëriñ de yegsi na. Mu ne ko fu mu dal? Mu ne ko ma nga dal place nangam nangam. Boobu benn place moo amoon ca Nouakchott, dégg nga, muy dalukaay yi nga xam ne mooy dalukaay bu mag bi. Mu ne ko ah léegi man damaa bëggoon pour léegi nga xaar ma ñu ànd. Mag ja ne ko man kay du ma la xaar, man may ñëw di ànd ak yow di la yóbbu ci suma sëriñ nga ne da nga koy jéem a ifham, da nga koy jéem a laaj lu mu xamul wala nga jéem ko daane di toroxal suma kër. Mu ne ko man kay ànd moom daal boo bëggee xam ma nga daal ci place nangam. Rakk ji na ko baax na danaa ñëw. Ah rakk ji moom it mag ja jiitu ko moom dem ca comme moom taalibe Baay la dem. Rakk ja ñëw bi mu paree ba pare moom itam di dox di ñëw. Mu ne moom bi muy dox di ñëw di jege si, ni muy gënee jege si fi bàyyi dal muy gën a dékk zikkar bi. Xam nga moom comme bëggul zikkar, dégg nga, linkaar gi li ci ëpp mooy zikkar si ñuy zikkar, nu mu gënee jege ji di gën a jege si di dégg zikkar. Mu ne waaw zikkar si la sax de, zikkar si la sax di gën a jege si. Waaye mu ne naar bi di wax mu ne bi mu doxee di doxi dox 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 ba yegg si ci xayma gi, ci xayma yi fekk boobu dañoo defar ay xayma yu bëri. Fi bàyyi nekk mooy xayma gu ma gën a mag it, yeneen xayma yi naar yi ak jigéen yi góor yi ñoom ñoo tasaaroo ci xayma yi di zikkar. Bi mu yegsee ci xayma gu njëkk mu laajte ana Cheikh Ibrahima Niass, ñu ne ko ci xayma génne la nekk. Naar bi daal mu ne muy dox di ñëw ba yegsi ci xayma gi nga xam ne bàyyi nekk ca boobu moom itam xam naa moom itam préparé na bu yàgg moom itam. Bàyyi moom itam toog ci xayma gi waaye dafa jublu bunt bi. Naar bi daal moom it bi mu na tëll ba yegsi ci xayma gi bàyyi dugg, bi mu ne nii ba uññi xayma gi rek daf na tëll bàyyi ñoom ñaar seen bët yi ñeent rek naar bi sow tubayam ci. Bi naar bi sowee tubéy ñoom mag ñi mag ñoom mi si rek ñoom ñëpp ñu ne ñu gaaw aywa gaaw defarwaat yóbbuwaat ko mu defaru. Moom boobu la daw moom ñibbiwaat këram. Moo tax bañ nekkee Mauritanie ci année 79 60 80 boobu ndeysaan xaw ma mi ngi dund dee na. Waaw mooy bu fekkee ne mi ngi dund ba léegi, ndax di jamono yi bañ nekkee Mauritanie daanaka duutoon mag noonu, ay fanweeri at ak yooyu la amoon, dégg nga, morom suñu sëñ daara bi la woon. Xam naa nag dégg nga bu fekkee ne mi ngi dund ba léegi, buñ jamono yi buñ dajaan ak moom léeg-léegi suñ ko xoolee rek ndeysaan buñ ko ne xujj rek mu ne ma Ahmadou Ahmadou bu ma xool bu ma xool daan ko wax leen ñenn ci njaboot gi nga xam ne dañoo xaw am bët, suñ ko xoolaan rek mu ne bu Ahmadou Ahmadou bu ma xool bu ma xool sa bët yi ci bët ya ma xooloon ma saw suma tuur ndox ci la bokk, ci bët ya ma xooloon ma saw suma tubéy ci la bokk, maanaam sa bët yi day niroog bëti bàyyee, kon bu ma xool. Ma ne ko ah yow yaa doon tëggalu combat, ah naan danaa ko laaj ba mu daanu nga ñëw jàkkaarloog moom di dégg nga di saw tubéy ji. Waaw boobu bàyyi nag moo koy wan foofu nag dégg nga dara jaar ak maqaamaam, ndax bàyyi boobu naar bi lam doon def lépp ak lam doon wax yëpp ci nopp Baye, bàyyi koy dégg ca Sénégal. Moo tax Baye bi 1971 bi lii la dem réglé ko ba pare nag dégg nga ñu retourné waat te dégg nga mag ña fekkee woon ñu ne Baye dafa pare dafa ca ëllëg sa rek la Baye jëlaat volam ñëpp si waat kaw Dakar. Yoon boobu Xaajul Misir sax daf may wax ne ma yoon boobu noonu 1971 moo yooni Baye bu mujj. Baye dafa indiwaale woon kurus gam gi nga xam ne ci la defoon peri, dégg nga dafa amoon per ci peri kurusu Cheikhu Tidiane. Mu ne ma Baye yoon boobu indiwaale woon na ci kurusam gi peri Cheikhu Tidiane bi mu amoon daf ko defoon def ci kurusam gi indiwaale woon na ko ci yoon boobu 1971. Xaajul Misri nag ne ma ah peri kurusu Cheikhu Tidiane bi ne ko ci kurusu Baye gi boobu anamu. Ma ne ah man loolu mën nga koy laaj. Ma ne ko loolu mën nga koy laaj, loolu kay bu ma ko laaj, dégg nga. Ma ne ko loolu dama mën nga koy laaj, bu ma ko laaj, dégg nga, loolu kay bu ma ko laaj man. Ma ne ko man kay Xaajim ne si dama ana Baye yoonam boobu nag 1971 moo yooni Mauritanie gi mujj peri kurus indiwaale woon na kurusam gi te mooy per indiwaale woon daf cee defoon peri kurus Cheikh Tidiane. Xaajim ne si ne ma ana peri kurus Cheikh Tidiane gi Baye defoon ci kurus peri kurus Cheikh Tidiane bi Baye defoon ca kurusam nga. Ma ne ko ah man de wax dëgg yàlla man xaw ma peri kurus googu moom nekk, waaye li ma xam daal mooy ne man moom borom hitte la, dox naa ci lu nekk. Waaw ma ne ko xamoo mujjoon naa dégg ne peri kurus woowu Baye 1972 dem na demoon na umra. Bi mu demee umra dajee faak Arabi Jalal muy Tchadien bi nga xam ne taalibe Baay la woon, dajee faak moom Araba Jalal ñëw ànd ak benn xaritam boo xam ne soudanais la, dégg nga, ñu ñëw fekk Baay ci fi ñu ko dalal ci hôtel bi, ca fi mu daloon ci hôtel ba.
Ñu ñëw nuyu si Baye, comme Arabi Jalal moom taale Baye la, moo ànd ak benn xaritam bi nuyoo Baye pare, xarit bi nga xam ne Arabi Jalal xaritam gi ànd ak Baye génn benn enveloppe def ci ay dollar jox ko Baye hadiya, Arabi Jalal jox ko hadiya. Léegi Baye yëkkati kurus gi rek, kurus gi jox ko xarit Arabi Jalal bi. Bi mu ko joxee, dégg nga, léegi xarit Arabi Jalal comme Soudan la, bi ñibbsee Soudan mu amoon koo xam ne ma nga nekkoon dëkk bu ñuy wax Mellit. Mellit ci tukkikat yi mooy région bi nga xam ne mooy frontière Soudan ak Libye. Léegi nag benn kilifa goo xam ne taaliba Baay la woon, dégg nga, mu Cheikh Aboud, Aboud la, demoon naa ba dëkkam. Léegi bokkut ak Aboud bi nekkoon Abdache ci tukkikat yi, Cheikh Ousmane bokkut ak Cheikh Ousmane Aboud, kii Aboud bi nekk Mellit la, kooku Tijaan la waaye du taaliba Baay. Cheikh Aboud mi nga xam ne doomam yi ña nga Mellit, seen maam wala seen baay dafa duggoon xalwa 15 at di ñaan Cheikhu Tijaani ci xalwa bi pour Cheikhu Tijaani na ko may lu bokk ci moom. Léegi nag Aboud bi mu déggee ne Soudanais boobu noonu jugee umra ñëw na te mbokkam la, Aboud jugee Mellit dugg ci oto yi ñëw ba yegg si Xartuum, ñëw seet si mbokkam bi di ko ndokkee si ci umra bi. Di ñëwee di ko sargal, Aboud ñëw ne mbokkam mi, mbokk, mu ne ko bala ma laa sargal dafa am lu ma bëgg. Mu ne ko lan? Mu ne ko Cheikhu Tijaani Abil Abbas damaa duggoon xalwa 15 at doon ko ñaan lu bokk ci moom, kurusam, kaalaam, yéreem, lu bokk ci moom, karawam. Léegi nag nee na ma boole na ma ak Cheikh Ibrahim Niass pour Cheikh Ibrahim Niass jox ma benn kurusam boo xam ne peri Cheikh Tidiane ma nga ci woon, te Cheikh Tidiane nee na ma Cheikh Ibrahim Niass jox na la yow kurus gi pour nga indil ma ko. Waa ji yëkkati kurus gi jox ko ko, ne ko xay man kon moom Cheikh Ibrahima, man maa ngi foog ne Cheikh Ibrahima Niass man la ko may, nekkate man nekkate pont laa rek, pont laa nekk, ma ne ko nekkate man gisru la, ab pont la. Kon pere kurusu Cheikh Ibrahima bi am ci Cheikh Tidiane nii la ko bàyyi joxe woon góor ga sa Soudan, góor ga sa Soudan nekkate am na koo xam ne dafa duggoon xalwa di ñaan Cheikh Tidiane, nii la ko Cheikh Tidiane waxee bàyyi mu jox ko góor googu jox ko Cheikh Ousmane Aboud. Léegi nag man a xaajum misri, ah ni fii laa mujj dégg, foofu la peri kurus boobu mujj. Waaye ma ne ko man day doxoon naa ba am ñaari peri kurus ci Cheikh Tidiane, benn bi mayoon naa ko suma wayjur, dégg nga, suñu wayjur Cheikh Mouhamed Lamine Ibrahima Niass muy baaba, mayoon naa ko benn bi ci kurus ci seede, ci peri, ci benn seede la ci kurus Cheikh Tidiane, ñaari seede la woon sax, dégg nga, ci peri, dégg nga, ci dégg nga, benn ñaari peri seede la woon ci kurusam. Ma ne ko ñaar laa ci amoon, benn bi may naa ko sama baay Cheikh Mouhamed Lamine Ibrahima Niass muy baaba, benn bi moom maa ngi ko yor ba léegi. Léegi loolu laa waxoon xaas ci, ndax dafa ma laaj ne ma peri kurusu Cheikh Tidiane bi nekkoon ci loxo baay bi fu mu mujj, ma ne ko xaw ma fu mujj, waaye daal man comme damay dox ci yu mel nii, doxoon naa ci jamono ba demoon Soudan nanga naan nii laa ko wax na ko. Kon ma ne ko bàyyi joxoon na ko Soudanais, Soudanais bi ñëw Xartuum, am benn mbokkam boo xam ne jógee woon na ba mel ca frontière ba ak Libi, muy borom xam-xam di kilifa ci tariqa bi, ñëw bi mu ñëwee di ko sargal si la, mu ne ko bala ma laa sargal jox ma kurus gi la Cheikh Ibrahima Niass jox, ndax mu ne ko man dama duggoon xalwa doon ñaan Cheikh Tidiane lu bokk ci moom, nee na ma wax na Cheikh Ibrahima Niass mu yónni ma pere kurusam gi. Kon mu ne ko aywa, waa ji ne ko xay kon man nekkate man Cheikh Ibrahima Niass ba ma ko joxee ca jëddal ma foog ne man la ko may, nekkate man daal pont la rek, ma affaire bi daal dañ na, maanaam dañ maa jox pour ma yóbbante gi daal, nekkate yóbbante ak jàmbur la. Kon mu yëkkati kurus ga jox ki nga xam ne moom mooy, dégg nga, borom kurus gi, kurus gi ki nga xam ne. Kon ma ne ko, ma ne xaajul monsieur pere kurus yi bàyyi boobu moom foofu laa mujj. Dégg nga, ñoom Ousmane Aboud nag comme su may ay taalibe lañ, dégg nga, ay tijaan lañ, doxoon naa jamono seen baay baxee neen la ko, ñoom it ña ngi ko yor ba léegi, ñoom it ña ngi ko yor ba léegi ba, dégg nga, ba jamono ay 2008 2009, suma yoon bu mujj foofu 2008 demoon naa ba foofu, ñoom ña nga yor woon pere kurus googu, dégg nga. Waaye ma ne ko man daal dox naa, ma ne xaaj man daal dox naa ba mujjoon naa am ñaari peri seede ci kurus Cheikh Tidiane, benn bi may naa ko sama baay Cheikh Mouhamed Amine Ibrahima Niass muy baaba, benn bi moom maa ngi ko yor ba léegi, may ma ko kenn. Kon Cheikh Ibrahima ngi noonu, ñëw nañ 1971, dem na Mauritanie, bii mooy voyage am bu mujj. Nee naa la 52 demut pour tuddi kenn. Alima xaaliqi bi anna safari, ñaareel ba boo ne ma dafa demoon pour tuddi ma Samba ak ma Demba baay, dégg nga, kooku nga may wax ne ma muy Ibrahima mu ndaw moom nga may wax ne ma moom la bàyyi demoon tuddi ji, kooku 1952 boobu juddoogut, kooku juddoogut. Kon xanaa balañ laa tudd nga, balañ laa tudd, dégg nga, balañ laa tudd nga juddu, dégg nga, balañ laa tudd nga juddu, waaye juddoogoo ñu lay tudd, loolu fu mu amee? Kon bàyyi la ko yëkkati woon mooy lam la wax rek, alima xaaliqi bi anna safari. Amma dem tuddi ma Samba ak ma Samba xama per wi nag, loolu ma ne ko ay waxi propagande la rek, te loolu dara xamu ci. Ñay wax wax ji ñoom ñay créé wax ji di sosal, dégg nga, bàyyi di sos ci fayda gi. Waaye ma ne la fayda gi moom mooy li nga xam ne mooy zubdatu, dégg nga, bu fekkee ne l'islam, iman, ihsan la, dégg nga, Dégg nga, moom mooy zubda gi wax dëgg Yàlla, te ña ca nekk ak muy bàyyi ak ñam bokkoon ak jamono, ñu jàppoon ca moom ak ba ila yawmina haada, kenn masul leen a yab ci lenn rek, ci wax ju xeebu ak ci jëf ju xeebu. Ñëpp dégg nga, Cheikh Ibrahim xam-xamam gu rafet ak mbaaxam ak mën a wesaare xam-xam ak njub, loolu lañ ko xamee ak loolu lañ xamee. Dégg nga, nekku fi di daawi ak nekku fi di daawa lenn. Dégg nga, nekku fi di daawa lenn. Ibou Diouf da nga ko fekk ndeysaan sax, ndeysaan ca, dégg nga, mu naan la xawma Yàlla mi doon yónni yónneetut, jëmmu jee fi teew, sirul xaq ñëw na Soudan, Sidi Barham. Yàlla mi doon yónni yónneetut, jëmmu jee fi teew, sirul xaq ñëw na Soudan, Sidi Barham. Di la wax loolu kooku, dégg nga, Ibou Diouf bu waxee loolu xam na bu baax àddina bi itam. Bu Ibou Diouf waxee lii duñ def tawassu di la ko firil, ndaxte microphone moom ak wax ji may wax, dégg nga, ci microphone la, te itam ci lu ñuy wax la ak wax ak ñëpp. Am na ñoo xam ne xam nañ dimension bi may waxee, am na ñoo xam ne xamuñ dimension bi, te dafa am loo xam ne bu ma neexee ma firi li Ibou Diouf wax nii: Yàlla mi doon yónni yónneetut, jëmmu jee fi teew, sirul xaq ñëw na Soudan, Sidi Barham. Su ma neexee ma firil leen ko, waaye su boobaa majzub yi ñoo koy xam ak aarifina yi, te su boobaa du ñoom kese rek ñoo may dégg. Néegi yetu la ak du néegi yetu, am na loo xam ne kenn du ko firi, am na loo xam ne am na yenn wax yoo xam ne boo ko génnee muy waxi néeg, waxi néeg li mag ñi di wax, waxi néeg boo ko génnee yóbbu ko ca ëtt ba tooñ nga, waxi ëtt boo ko yóbbee ca bayaal ba tooñ nga, waxi bayaal boo ko yóbbee ca tànt ba yóbbu nga. Te télévision wala internet du ñëpp lay comprendre, ñu ñëpp lay dégg. Kon dégg nga li yonent bi waxoon rek, dégg nga, xaatibu nnaas ala qadri uqulihim, am ñu ne xadis, dégg nga, am ñu ne asar la bu jógee ci Seydina Ali, xaatibu nnaas ala qadri uqulihim atawadduuna an yukadaba Allah wa rasuluhu. Kon wax yu rëy yi nit ñi di wax ak ci mbokk surtout taalibe yi, ndax Irfan Baay toog na dund naag ñim dund, dund naag xulafaa am yi, dund naag ñam dund ak ñoom ñëpp, kenn mës a dégg ñuy yëkkati di wax kàddu yi rëy yi ak as di wax, dégg nga, li nga xam ne mooy secret borom bi subhanahu wa taala, ñu koy huññi ci ay média, dégg nga. Waaye Baay daf daan wax maanaam Tijaan Ousmane ne ko taalibe bu tarbiyu ba tox seyru ba pare, su fekkee ne maqasid ya taalibe ba nga xam taalibe bi sa taalibe la, doxal nga ko seyru ba mu pare. Baay dafa wax maanaam Tijaan Ousmane ci leetar ba ne ko su fekkee ne taalibe la boo xam ne du nekk kuy xëñu, dafa nekk ku amul secret, bu ko jox maqasid yi. Waaw, ndax dafa am koo xam ne mënta, koo xam ne man amul secret, kenn du koo xam wax waxal yenn yi. Kon Baay di wax maanaam Tijaan Ousmane ne ko, dégg nga, sa taalibe yi nga xam ne tarbiyaat nga leen ba pare, doxal leen seen seyru, buñ paree su fekkee ne taalibe ya am na ci ñoo xam ne yow xam nga ne ñii amuñ secret, bàyyi na ko bu leen jox am maqaasid yi. Waaw, am na koo xam ne, dégg nga, boo leen xamalee yenn yi dañuy dem toog ci télévision yi, te loolu du waxi télévision, dégg nga. Kon waxi néeg kenn du ko yóbbu ci ay ëtt, waxi ëtt kenn du ko yóbbu ci bayal, waxi bayal kenn du ko yóbbu ci ay télévision, dégg nga. Ba Ibou Diouf su la waxee lii, lii xaqiqa la, Yàlla mi doon yónni yónneetu, jëmmu jee fi teew, sirul xaq ñëw na Soudan, Sidi Barham. Kon Ibou Diouf li mu wax xam na ko, ñu ni xam nañ li mu wax te xam nañ li gën a garaaw, xam nañ ko wa aksar. Waaw, suñu neexee ñu firi ko, waaye duñ ko firi, ndax itam lii du wax joo xam ne lu ñu war a wax ci ay média la. Kon Cheikh Ibrahim 1971 ci lay mujjee dem Mauritanie, mooy yoonam Mauritanie bi, lii moo ko taxaw na jóg nag, dégg nga. Paj ak xar xanam borom a koy fajal boppam, dem na ci koo xam ne ma nga Mauritanie di ko jéebaane, di ko nangam, di ko bëgg a yab, mu dem fajal ko boppam, ñëpp si waat. Maalaaji Abdoulaye daf daan wax Baay ndeysaan ci mbaaxam, moom Maalaaji, comme Baay doom la te Baay Maalaaji gërëm na ko, gërëm ngërmaaneem, ngërmaaneem dëgg la ko gërëm. Baay daf Maalaaji daf daan wax ne, daf daan wax ci maam Astu Jànq naan, daan wax Astu Jànq day ne ko: ah yow day Astu, mu ne ko yow day suma kër gi da nga fi jur koo xam ne moom may donn dëgg-dëggi donn, da nga fi jur koo xam ne moo may donn dëgg-dëggi doon donn, te su fekkee ne yow Astu Jànq juróo ki nga xam ne moo may doon, kenn du ko fi jur. Waaw, Bàyyi Astu Jànq ngërmaane jëkkëram, ngërmaane borom këram muy suñu Alaaji Abdoulaye. Ma Alaaji Abdoulaye duutoon ku ko xam-xam ne duutoon kenn kuy maslaa, kuy laamisoo, kuy neexal kenn. Lii la waxoon maam Astu Jànq ne ko day yow day Astu, mu ne ko yaay ki nga xam ne yaa fi jur ki nga xam ne moo may donn dëgg-dëggi donn, te bu fekkee ne juróo ko fi kenn du ko fi jur. Te loolu Yàlla may ko mu jur, dégg nga, ña nga xam ne jur na leen, Ci Mouhamed ak Mahmoud ak, dégg nga, Baay ak sama maam Badiane Ndiaye, Baay ak ki nga xam ne mooy Alxaaji Mouhamed Zeynabu magam, ak maam Ousmane mi nga xam ne mooy borom këri maam Badiane Ndiaye. Maam Ousmane doomi Amma Ñas mi nga xam ne mooy borom këri maam Badiane Ndiaye di suma maam, dafa nekkoon ci kër Maalaaji. Ci kër Maalaaji la nekkoon, ci biir kër gi amoon fa néegam. Dafa toog, biñ toogee ba Maalaaji nekk mag nag, ci mujj ak jamono, Maalaaji dafa oolu Alaaji Mouhamed Zeynabu, oolu Baay, oolu maam Ousmane, ñoom ñett mu oolu leen ci biir néegam moom, ñoom Baay, Alaaji Mouhamed Zeynabu, maam Ousmane, Maalaaji oolu leen ci biir néegam. Léegi Maalaaji ne leen: "Teg leen seen loxo fii." Ñu teg seen loxo ci kaw kaamil alquran bu Maalaaji tegoon, ñu teg seen loxo ñoom ñett. Maalaaji ne leen: "Dama bëgg seen ànd gi, dama leen a bëgg fasante yéen ñett ñi, yow Ibrahima ak Mouhamed Zeynabu ak Ousmane, dama bëgg fas seen kóllëre ak seen ànd fii ci suma néeg." Ñu teg ñoom ñett, ñu ngi teg seen loxo yi ci kaw kaamil gi leen Maalaaji wax ñu teg seen loxo. Mu ne leen: "Teg leen seen loxo ci kaw kaamil bi te ngeen gëñal ma ne ànd gi may fas seen diggante du ngeen ko fecci ba yowmul qiyaamati, ba ma dajeeg yowmul qiyaamati." Ñu gëñal ko. Mu ne leen nag, mu wax leen ñoom ñett ne leen: "Suma kër gi, su ma fi jugee ëllëg, dina am luy xew, waaye nag ak lu mën a xew, yéen ñett seen ànd gi maa ngi koy fas fii suma néeg. Bu ngeen tàqalikoo bésa penc, da ngeen ko layoog Yàlla." Maa Ousmane, Cheikh Ibrahim, Alxaaji Mouhamed Zeynabu, Maalaaji moo fas seen kóllëre. Moo tax bi bay tax fayda gi taxawee, ñoom ñett ñu ànd ba ila yawmina hada. Dégg nga, kon Maalaaji moo leen waxoon ne leen heure bu ngeen feccee suma ànd gi ma fas suma néeg, bésa penc da ngeen ko layoog, dégg nga, Yàlla du, dégg nga, mooy du gërëm. Kon Baye dem na Mauritanie 71 ci koo xam ne daf ko doon jéebaane di ko bëgg a yab. Baye dem fajal ko boppam, parce que xar-xanam bosa borom moo koy fajal, toog Baye moom kilifa boppam la. Waaw, Baye dem tasarruf, retourné. Xam nga comme la mu waxoon ca gouvernement yi Mamadou Dia ba. Dia dafa am ministre de l'intérieur am. Bi amee ministre de l'intérieur am, lan la def? Mu toog moom it ab jamono. Bi mu toogee ab jamono léegi, ministre de l'intérieur bu Dia, ma bañ a jaar ci turam rek ndax ko moom it mu ngi yor njaboot, mu bi ñu tabaxoon jamono seen ab kaso, seen, dégg nga, seen prison bu baax bu mag. Ministre de l'intérieur boobu lan la waxoon ca jamono jooju? Dafa waxoon mu ne daf daan toog léeg-léeg bu dajeeg ñenn ci topp ak bàyyi gi léeg-léegi, comme moom waa fii la woon, daf daan topp léeg-léeg naan leen, amoon na benn xarit ci koo xam ne taalib ak bàyyi la, daf ko daan wax ne ko: "Gis nga ñu, gis nga man mi ñun, man maay ministre de l'intérieur te tabax naa fi benn prison, tabax naa benn prison bu bees taq. Xam nga lan moo tax ñu tabax ko?" Mu ne ko: "Lan?" Mu ne ko: "Sawaaji, waaw, Cheikh Ibrahima Niass ak ku mel ni moom, gis nga fii nii ku ñu fi jéem a fontoo, waaw, surtout ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass sa sëriñ, ku ñu fi jéem a fontoo." Mu ne ko prison boobu dañ koo tabax spécial pour moom nag. Bu yeboo nga xam loolu, xaw ma bu la neexee nga wax ko, bu la neexee bu ko ko wax, xam naa ne ñi ma ko ko wax, waaye mu ne ko ñun suñ prison bu bees bii ñu tabax spécial dañ ko tabax pour moom. Waaw, ku ñu fiy jéem a fontoo, ku mel ni moom rek danañ ko fa sànni. Waaw, matut ay benn, matut xat ñu sànni ko fa moom. Ma ne ko: "Waaw, kooku yoon da ngeen a rep." Ma ne ko matut xat far ñu sànni ko fa, ñu sànni leen fa ñoom ñëpp. Dégg nga, kon nee naa la kookoy Cheikh Ibrahim muy 1971. Mouhamed El Misri waxoon na la sànq ca moom itam ba mu toogee jamono rek, moom itam mooy la ma la waxoon bi ko bi mu laajee mook Cheikhaani, bàyyi tontu leen ca maqaasida, waaye tontu leen ci lu jëm ci Mahdi Muntazar. Ma dégg nga, Mouhamed El Misri moom itam ci lim géntu woon ne xaw ma, dégg nga, ne bàyyi wax na Cheikhaani jiitul wal wa Mouhamed naib. Mouhamed El Misri bind bàyyi leetar di ko wax ne ko: "Waaw, man naibi Cheikhaani la wala sa naib la?" Bon, moo waraloon Mouhamed El Misri bi toogee ba 1366, Mouhamed El Misri naan la fi aami 66 zahar imamuna al mahdi wa huwa al muntazar. Daf ko foog rek ndaxte boobu ci ay gént la, waaye dégg nga, boo ñëwee léegi dana am ñoo xam ne danañ ko ko taawilal, wane ne maanaam baatinu mahdi yu ma ne la loolu yëpp du baatinam, du zahiram. La ma la waxoon ci Cheikh Omar ci ne la mahdiyatu hunalika wala mahdiyatu inda, dégg nga, Mouhamed El Misri. Kon loolu lu mu foog la woon rek, gannaaw bàyyi tontut ko ca leetar ba, te bàyyi du ca tontu ndax loolu secret borom bi la, kooku dossier borom bi la. Ñaareel ba, bàyyi am na loo xam ne boo ko ko laajee moom itam da nga ko fekk muy magam jëmmu, léeg-léeg nga tontu ko mu, léeg-léeg nga laaj ko mu tontu la ba, dégg nga, ba mu saf sap, waaye léeg-léeg nga laaj ko mu mel ni ku la déggul, fekk dafa am loo xam ne du ci wax. Waaye Mouhamed El Misri boo waxee moom itam fi aami 66 zahar, kooku zuhur gi du zuhur, dégg nga, zahiri, du zuhur batini. Nee naa la kooku muy Dégg nga, ka yonent bi wax muy, dégg nga, min waladi nangam nangam, muy imaam al mahdi muntazar, kooku Yàllaay méngoo ay dossier am. Kooku ay dossier am Yàlla du ci dugal mbindeef, du ci dugal mbindeef. Yàlla ci boppam moom méngoo ay dossier am, te kooku mooy ki nga xam ne mooy ko ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di xaar. Nee naa la Cheikh Tidiane ñëw na mumahidan, Cheikh Ibrahim ñëw na mumahidan, dégg nga. Li ci des nag lépp nag ay daawi la, may xalifa Yàlla ak may nangam nag, yooyu ay kii la rek yooyu, dégg nga. Da ngeen di reer, bu ngeen reeree seen, dégg nga, cereg mbuum wala seen cereg baasa ba seen fees yi biir yi fees rek, wala ngeen neexal seen taalibe, wala ngeen neexal seen opinion yi, commencé di yuuxu ci microphone yi. Waaye loolu ay kàcc kese la. Te wax dëgg Yàlla, nit ki maqaam gum xoote te, dégg nga, xoote wut ko ci ndigal, borom ndigal sax du xoote mbir ku lu. Kon mooy loolu rek, maanaam borom ndigal moom xaqiqatan moom du xoote. Ñaareel ba Cheikh Tidiane lam la waxoon rek, waaw, lu waaye xoote moom dootoo ca jot. Waaw, maqaam boobu daay bu waay xoote Yàlla lam lay nattoo rek mooy maqaama googu dootoo ca jot. Te bu Yàlla defut sutura sax far gàcce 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 kese la ca ko xoote woon di jëlee. Kon nag Malaaji toog naag Baay ndeysaan comme doomam, di doom joo xam ne gum gërëm ndeyam, gërëm ko, ñaanal ndeyam, ñaanal njabootam. Baay toog na benn bés ndeysaan, Baay Malaaji ne ko Ibrahim, Malaaji ne ko Ibrahim, mu ne ko doom day ñett rek lañ. Benn doom ñett rek lañ. Doom, Malaaji ne Baay, doom ñett rek la: doom ju baax wala doom ju bon wala doomi ngëneel. Malaaji ne Baay, doom ñett rek la, ñetti façon: doom ju baax ak doom ju bon ak doomi ngëneel. Ne haat Baay Ibrahim, mu ne ko ha, mu ne ko ñetti mbir de da nga ko dégg. Mu ne ko la da nga dégg yaa mel ni sa baay, yaa meno niroo sa baay, ak yaa gën sa baay. Malaaji ne Baay doom, mu ne ko da nga dégg ñetti Ibrahim: da ngaa mel ni sa baay, da ngay niroog sa baay, niruwoo sa baay, yaa gën sa baay. Mu ne ko yaa gën sa baay Ibrahim, mu ne ko neexut a dégg ci nopp, waaye nag kuy wayjur da nga ko bëgg, ndax buñ ne sa doom moo mën sa baay moom, loolu mooy loolu. Mu ne ko kuy wayjur da nga bëgg sa doom raw la, ndax sa doom raw la moom, loolu mooy loolu la ku bëgg, ku neexut a dégg ci nopp nag, waaye moom kuy wayjur da nga bëgg sa doom gën la. Kon Malaaji na Baay Ibrahim, mu ne ko da nga dégg ñett, da nga dégg da nga mel ni sa baay, menoon ni sa baay, ak yaa gën sa baay, te loolu rek la. Mu ne ko da nga yaa gën sa baay nag, ne ko Ibrahim, mu ne ko yaa gën sa baay nag, loolu neexut ci nopp, neexut a dégg ci nopp, waaye nag mu ne ko kuy baay da nga bëgg loolu, sa doom raw la. Te wax dëgg Yàlla, Malaaji Abdullahi, baay dégg na yaa mën sa baay, dégg nga. Waaye da nga dégg ñu naan la baay daf ko waxoon, Malaaji daf ko waxoon ne ko jamono ngi ñëw Ibrahim, dégg nga, danañ wax ne yaa gën sa baay, waaye bu ko nangu. Déedéet, baay Malaaji waxut siyaax boobu. Malaaji dafa ñaan Yàlla doom ju ko gën, waaye lii la ko wax, daf ne ko Ibrahim, mu ne ko ah, mu ne ko jamono dana ñëw da nga dégg yaa da nga mel ni sa baay. Mu ne ko doom da nga dégg benn ci, da nga dégg yaa da nga niroog sa baay wala mel niroowoo sa baay wala yaa gën sa baay. Mu ne ko nag doom, mu ne ko yaa gën sa baay, loolu wax la yoo xam ne nag neexut a dégg, waaye mu ne ko kuy baay nag, kuy wayjur da nga bëgg loolu. Waaw, kon Malaaji Abdoulaye lii la wax baay, te loolu mooy di ko encouragé gannaaw gi nga xamee ne di ko encouragé gannaaw gi nga xamee ne waxoon na ndeyam la nga xam ne moom la waxoon ndeyam. Ñaareel ba, sama wayjur Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, su ma ñëwee avant may tëj, dafa ma doon nettali ne ma ci at mi 1971, 71, 72, dañoo toog benn jamono, moom ak, dégg nga, ñaari magam ak ñenn ci kilifaay dëkk bi ci jamono jooju, dégg nga, ñu waxtaanoon daal ne dañoo bëggoon a changer kër baay, néeg bi fi baay nekk ak fi jigéen yi nekk, dañ ko bëgg a jël daal, kër gi lépp daal ñu toj ko, tabax ko benn R+1, benn étage bu mag boo xam ne bu moderne, bu rafet. Dégg léegi bi ñu réunion ba pare, sama baay na bi ñu réunion ba pare pour toj kër baay fi baay nekk ak fi jigéen ñi nekk, ñu kër gi lépp la ñuy toj, def ko benn étage R+1 bu baax, dégg nga. Léegi ñu dem wax ceeg baay.
Sama bàyyi ne ma bi ñëwee wax ceeg Baay, Baay déglu leen ñu wax ba pare, Baay ne leen waaw, moom li ngeen bëgg nii pour suma kër gi ngeen bëgg a toj, bu ngeen ko tojee ba pare, loolu moom projet bi ci ñaata fan lay diire pour ngeen tabax ko mu pare? Ñu ne ko ci 5 at, ci 5 at lañ koy tabax. Mu ne bàyyi ne leen ah waaye yéen 5 at moom ku leen wax ne leen ku leen garanti ne man 5 at maa ngi fi ak yéen ba 5 at? Mu ne ñu ne teeg, kenn ñemewut a wax. Bàyyi ne leen ku leen garanti ne man ak yéen maa ngi ak yéen, man ak yéen ñu ngi ci ba 5 at? Ñu ne teeg. Soo bàyyi ne biñ ne teeg ñoom itam xamuñ li ñuy wax, ñu noppi comme waxut leen waaw. Ah 5 at, feeg 5 at bu ñu tojee kër gi yëpp, feeg 5 at dinañu pare tabax bi. Ah bàyyi na leen loolu bu ngeen ko tojee suma kër gi, bu ngeen ko tojee feeg ñaata at ngeen koy pare? Ñu ne ko feeg 5 at. Bàyyi na leen ku leen wax ne man maa ngi feeg yéen ba 5 at? Ñu ne teeg. Sama bàyyi na ma ñu toog toog ba benn jamono ci atam 72 gi bàyyi dem umra. Bi mu demee umra mu ne léegi fekk boobu mu ne ma ñenn jarul tudd tur bàyyi, sama bàyyi ne ma ñenn ci ñi waxoon ak bàyyi ci mbokk yi ak ci kilifa yi, kenn ci ñoom daal ne léegi xam nga lan la ñuy def, comme bàyyi moom néegam bii, néegi ban bii nii du ko nangoo génn, te léegi wax nañu ak moom pour tabax kër gi, pour toj kër gi tabaxaat ko, moom mu lànk. Léegi nag li ñuy def mooy lenn, dañ koy bàyyi ba mu dem umra, comme mi ngi waaj dem umra, bu demee umra ba mu óor ñu ne dem na umra, bu ñu demee ba mu yegg Saoudia, ba mu bañ oo ko, ba mu óor ñu ne ma nga Saoudia, léegi numéro Saoudia la ñu ooxee ak lañ ko jotee. Léegi nag ñun dañuy gaaw génn bagage yi néeg bi, dégg nga, génn néeg bi bagage yi ba pare yóbbu ko ci étage bi. Boobu étage bi mooy sama baay ne mu ne ñu yóbbu ko ci étage bi, defaral ko foofu noonu place bu baax, ba pare nag toj gaaw gaaw daane kër gi, daane tabax bi daa dégg nga. Sama baay mu ne ma daal ñu ne ah, ñu ne waa baax na. Mu ne daal ñu toog ba bàyyi dem umra ba yegg Saoudia rek, ñu ba bàyyi xoote, ñu jot bàyyi ndey ba mu óor leen ne léegi bàyyi nga Saoudia rek, ñu bëgg a ten fii li ci des te mooy ñu dem génne bagage yi bàyyi ci néeg ba. Mu ne daal kañ njëkk a yebal, bi mu demee ba ubbi néeg bàyyi, dafa ubbi néeg bàyyi rek gis bàyyi, dafa ubbi néeg bi rek gis bàyyi ci digg néeg bi mu ngi toog farankulaay jaxaratan te bàyyi nga Saudi. Léegi nag waa ji tëjaat néeg bi dellu ci ñoom, lan la lu xew? Ñu ne ko ah, mu ne leen damaa ubbi néeg bi de daje sëñ baa ngi toog ci biir néeg bi de. Ñu ne ko ah, sëñ néeg ci biir néeg bi, ah kii jot nañ ko sax Saudi. Mu ne leen damaa ubbi néeg bi rek mu fekk ci digg néeg bi mu ngi toog. Ñu bàyyi projet boobu la yàqu, waaw, pour tëj néegam bi. Waaw, kon fayda gi mooy lan? Mooy zubdatul islaami, mooy zubdatul imaani, mooy zubdatul ihsaani. Rijalullahi, boo demee ci Cheikh Ibrahim, bu la Yàlla mayee nga xam Cheikh Ibrahim, am na lu góor ak Yàlla may na la Yàlla li mu waxoon ci benn, li Baye waxoon ci benn leetaram di wax toppam ya ànd ak moom ne leen ah yéen day da ngeen doon dox ci wàllu Yàlla yu mag yi, di hut wàllu Yàlla yu mag yi ñu ya ngeen di dégg yu mag yi, wàllu Yàlla yi nangam nangam nangam. Mu ne leen Ibrahim mii man mi di wax ak yéen, dégg nga, wàllu Yàlla yooyu ngeen doon dégg mu ngi nii, mu ngi dund ci seen jamono jii. Waaw, waaye nag am na ñoo xam ne nag ndeysaan loolu Yàlla borom basira la koy wan ak ku dëggu. Waaye am na ñoo xam ne nag jàpp nañ ne dañoo bëgg a jël yoon ak Cheikh Ibrahim, dégg nga, pour jël ko mu yoon boo xam ne rek pour uteekaay xaalis la, yoon boo xam ne rek gis ñoo xam ne léegi dañ doon liggéey xamatuñ luñ liggéey, dañ doon dox ci nangam nangam xamatuñ ko, dégg nga, lépp luñ doon dox sotti hut, ñu dox ci liggéey ba sonn mënuñoo liggéey wala bëgguñoo liggéey, dañoo bëgg lu tigo wala dañoo bëgg lu yomb, ñu toog rek ne xaaral daal, ñu toog di sosal baay, di naral baay, di fen, di wax yoo xam ne baay waxu ko jëfu ko, dégg nga. Waaw, waaye wax dëgg Yàlla ñi ñu tooñ nag xaqiqatan du ñenn lu dut ña nga xam ne ñooñu ñoo leen lijaasaal, ñooñu ñoo leen jox, dégg nga, ndigal ci ñu dox ci irshaadul xalqi. Ndax itam Baay ak mag ña ak Cheikh Tidiane buñ la teewaan di la defar ci zahir, dinañu la defar ci zahir ci sa xam-xam, defar la ci baatin, ba nga xam ne la Baay waxoon cheikhu man faraga min nafsihi. Waaye yow koo xam ne demoo fenn, du ma la wax sax ay âge, du ma la wax itam ay góor ak jigéen, ndax itam léeg-léeg nga dégg ku naan la, dégg nga, yéen tariqa bi ndax Cheikh Tidiane mas na jox, léeg-léeg daf may question bi daf may ñëwal lu bëri, ndax Cheikh Tidiane ijaazal na jigéen, Cheikh Tidiane ijaazal na jigéen, ijaazal na jigéen 300 millions yoon. Xulafa Cheikh Tidiane ijaazal nañ ay jigéen, dégg nga. Tariqa wi imaamatu lañ lay wax naan chartul imaami zakarun mukallafu, dégg nga, imaamatu nga jiite nit ñi ci julli, loolu lañ soxla ay zukuriyatu, maanaam ñu soxla ci mu nekk góor. Waaye nga nekk muqaddam, loolu ahliya la ñu wax. Ahliya mooy nga yelloo ko, boo ko yellooxee nekk dib jigéen ñu jox la ko, boo ko yellooxee nekk dib góor ñu yelloo ko, boo nekkee dib góor te yellooxoo ko sax waruñ la koo jox. Cheikh nag bëriwut ñum jox ijaasa ci jigéen yi, Waaye joxe na lijaasa ci jigéen ñi, xulafa am ñoom ñëpp tari naa leen fi, dégg nga, seen taarix ca Tijaniya joxe nañ ijaasa. Ndax damay toog mu am ku ma oo ndax ijaazatul mar'ati nanga, ma ne ko Cheikh joxe na ijaaza ci tariqa wi, xulafa ami buñ gisutoon Cheikh def ko duñ ko, dégg nga. Ñaareel ba, Cheikh tariqa wi li mu wax ci ijaaza mooy al ahliya, mooy nga yelloo ko ci liñ soxla, mooy taqwallahi gi ma nga fa, dégg nga, xam-xam nga ma nga fa, dégg nga, qawlan wa fi'lan wa xaalan, di jëfee li nga xam, di ko wax, tegu ci yooni siraat mustaqim, ngay góor ngay jigéen. Moo tax bàyyi bu ñëwee mu ne amal maqasid fa xadu aarifi. Waaw, fa xadu aarif, aarif ga nag lam la ca tegal sa zakar la ak unsa. Maqasid yi dañ koy jox góor, dañ koy jox jigéen. Waaw, bàyyi bu fekkutoo ne Cheikh Tidiane def na ko, bàyyi ñeme na koo def. Bu fekkutoo ne ma waajuram def na ko, ñeme na koo def. Bu fekkutoo masal, dégg nga. Kon maqasid yi dañ koy jox kuy aarif, kuy aarif booy góor booy jigéen dañ lay jox maqasid yi. Tariqa bi képp koo xam ne am nga ahliya dañ lay jox ijaasa. Kon lijaasa, dégg nga, dañ koy jox góor, dañ koy jox jigéen. Bu fekkee ne góor goo xam ne nasax la, te loolooy problème bi ñu am ci l'islam ji, da nga gis ñoo xam ne dañoo xommatu bëgg a jiite nit ñi te dara leen xamut di ci diina ji. Am ñoo xam ne danañ taxaw ci tariqa bi ne danañu jiitu nit ñi te dara leen xamut ci tariqa bi. Am na ñoo xam ne danañu taxaw ci fayda gi ne ñoo jiite nit ñi te xamuñu tus. Kon problème bi mooy, dégg nga, bëgg a jiitu gi, loolooy crise bi am ci l'islam. Boobu lañ am, crise boobu lañ am ci tariqa bi, crise boobu lañ am ci, dégg nga, crise boobu lañ am ci faydu gi, muy loo xam ne toog bëgg a jiite far force. Waaye wax dëgg Yàlla, dégg nga, tariqa wi, dégg nga, Cheikh lam soxla mooy al ahliya, dégg nga. Waaye bu fekkee na ndaw loo xam ne ñëw na tarbiyu ci yow, la ma waxoon benn góor ñu dajee ci xàll benn dëkk ci Afrique, ma ñëw, képp ku ñëw ci taalibe rek indi benn, indi wàlla sa ijaasa, ida muqayyad, ijaasa itlaq, foo ko jëlee? Diw moo ma jox. Ma ne ko waaw, moom yéen moom fii moom yéen ñëpp am ijaasa, yéen ñëpp am ijaasa, ana taalibe yi? Ana taalibe yi? Ana taalibe yi? Kon al ahliya mooy boo ko yellooxee ñu jox la tariqa wi. Cheikh Tijaani tariqaam wi boo ko yellooxee ñu jox la lijaasa, waaye bu njëkkatee ijaasa gi di ko jox ñoo xam ne yellooxuñ ko, dégg nga, kooku musiba naarullahi. Te moo tax nag loolu la jural, loolu la lim jural umma bi ci lislaam. Ki war a jiitu buñ la jiitalul de, dégg nga, law sakata man laa ya'lam lartafa al xilaaf, dégg nga, bu ñëwee ci tariqa wi noonu, su ñëwee ci fayda gi noonu. Kon Cheikh Ibrahim, ma ñëw tëjee ijaasa gi nga xam ne muy am na moom Maalaaji Abdoulaye amoon na 11 ijaasa, muy way juram. Baay amoon na 55 lijaasa, 55 li mi mujibu moom la amoon ci lijaasa. Baay ijaasaam yooyu mu 50 ijaasaam ak 50 ya daf ko joxoon Ahmad Daha, Xanafi Daha, mu bindooloon ko benn urjuza mu tuddee woon ko Rawdatul Ahdaaqi fi sanadi Abi Ishaq, maxtuut la. Léegi Baay dana ñëw jël 55 ijaasaam yi tënk leen ci benn, dégg nga, benn kayit. Baay daf daan joxe ijaaza muqayyad, daf daan joxe ijaaza itlaq, waaye itam daf daan joxe ijaaza gi ci tariqa tijaaniya, mu Baay tuddee woon ko majmu turuq asanid wa ijazat cheikhul islam. Mboolem asanid yi Baay ak ijazaatam yëpp Baay daf ko dajale woon muy 55 yi daan ko joxe, waaye bëri hutoon ñu mu ko doon jox. Dana daan joxe muqayyad, moom la gënoon a bëri, dana daan joxe itlaq moom Baay, waaye nag majmu asanid wa ijazat bëri hutoon ñu mu ko daan jox. Waaye joxoon na ko sama baay Cheikh Ahmad Tijani ibn Cheikh Ibrahim Niass al marhum. Sama baay moom itam joxoon na ma ijaaza muqayyad, yàgg na dama njëkk a jox, yàgg na ay fanweeri at ca gannaaw joxoon na ma, dégg nga, 2010 ijaaza itlaq. Ijaaza bii muy asanid wa ijazat Cheikh Ibrahim, muy majmu ijazat, sama baay mag ma ko jox, dégg nga, le 14 juillet 2012, tombeek maanaam le 21 Chaban 1433, loolu tombeek 14 juillet 2012 la ma sama baay jox, dégg nga, majmu asanid wa ijazat yi nga xam ne comme moom itam sama baay def ne ma woon baay bi mu tarbiyo moom ak Seydi Cheikh Ahmad Dame ak Alaaji Abdoulaye bi ñu tarbiyo pare, baay daf leen a joxoon ijaza muqayyad ci tariqa tijaniya. Bi ñu defee 3 at baay soog leen a jox ijaza itlaq. Léegi nag ijaza, dégg nga, majmu asanid wa ijazat Cheikh Ibrahim bii sama baay joxoon na ko baay bëriwutoon ñu mu ko doon jox, joxoon na ko sama baay. Sama baay moom itam bëriwutoon ñu mu ko doon jox, waaye ci njabootam gi man la jox, dégg nga, ijaza Muqayyad, man rek la jox ijaza itlaq, man rek la jox ijaza, dégg nga, majmu asanid wa ijazat. Keneen ku dul man ci njabootam gi ak koo mën a doon nag, ngay bëkk néegam, ngay sëtam, ngay loo mën a doon, sama baay joxul la bi la, dégg nga, joxul la yi la majmu asanid. Kon majmu asanid yi Baay dafa dajale li nga xam ne moom mooy ijazaat yi am yëpp ak asanidam yëpp, dégg nga, mu 55 yi mu résumé leen ci benn kaye. Boo demee moom Baay daf daan wax ne sama baay am na 11 lijaasa ci tariqa bi, waaye man am naa ximlu ba'irin, dégg nga, loo xam ne buñ ko sofee gëlëm, gëlëm nga am problème. Waaye nag li ni mujibu la rek mooy képp ku nekkoon ci tariqa bi ci jamono Baay, Baay jëflante na ak yow ba am lijaasa ci yow. Léegi Baay daf koo dajale, tuddee ko ijaasa fi tariqa tijaniya ci majmu asanid wa ijaza Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass ci mbooleem funuuni xam-xam yëpp. Léegi damay tari li nga xam ne moom la Baay résumé. Xaw naa takk sakkan tuuti, waaye bii moom du ma ko firi ci arab, dama koy tari rek. Su ma taree ba pare nag, dégg nga, tabarrukan ñu tëj jotaay bi ba weneen yoon. Baay bind: bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi alwahid alahad alfard alsamad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad sanad man la sanada wa man ilayhi istanad wassalatu wassalamu ala mustanad kulli musnad سيدنا محمد الفاتح الخاتم المؤيد درة البيضاء وجوهرة الكمال الكنز الأعظم المعتمد وعلى آله وصحابته من الأزل إلى الأبد. أما بعد، فمن منن مولانا جل وعلا أن أبرز في هذه القرون عند اندراس معالم الإيمان وتراكم الشؤون، تصديقا لما وعد به المصطفى صلى الله عليه وسلم من كون أمته ثلثي أهل الجنة كما أخبر به الأمين. طريقة لا يوفق لها إلا سعيد بفضل باري البرية الفعال لما يريد، وهي طريقة شيخنا وشيخ المشايخ قطب الوجود وخاتم الولاية المحمدية ذي المجد الراسخ الشريف المنيف والسميدع الغطريف مولانا أبي العباس الشيخ أحمد بن محمد إلى آخره. ونشر الحق بفضله في الخافقين منارها، وأيدها وحفظها، وبث في قلوب الأصفياء أسرارها، وكحل عيون أهل السعادة فأبصروا أنوارها. فقد تخرج فيها على يد إمامها في مدة يسيرة جمع من الكمل الأصفياء من سالك ومجذوب، ووصلوا إلى أعلى مقامات الأولياء، فوصلوا وأوصلوا وكملوا وأكملوا وعرفوا وعرفوا وتربوا وربوا وترقوا ورقوا وخلفوا، ولم يزل وهلم جرى وحالتها هكذا. فمن أكمل من أدركت من كملها وظفرت على يديه بجل أسرارها إن لم أقل كلها شيخي ووالدي وعمدتي وأستاذي، ألا وهو الشيخ الأكبر والعلم الأشهر شيخ الإسلام أيام أمير المؤمنين المجاهد سعيد بن مبع، وقاضي قضاة المسلمين وإمام المحاربين وخطيبها المدرس النفاع واسع العلم وطويل الباع، من لا تأخذه في الله لو في الله في الله من لا تأخذه في الله لو في الله لومة لائم، الآخذ بالأحوط صاحب الكرامة.
Yow mbokk mi ñuy seetaan, bu dee vidéo bi amal na la njëriñ, nanga ko aimé, partagé ko, commenté ndax soxla nañu seeni xalaat, te nga abonné ci suñu chaîne Barhaamu TV.
الباهرات والكشوفات الصحيحات الشيخ الحاج عبد الله ابن السيد محمد لا زال يترقى إلى المقام الأحمد، من حج بيت الله 8 من هذا القرن، وتلاقى بالجم الغفير من علماء المغرب والمشرق ومصر والشام والعراق، وكلهم أقر بتبريزه. لم يزل مدرسا إلى أن توفي بعدما ارتحل إلى المغرب لزيارة مولانا الختم التجاني، وأدرك جما غفيرا من فحول أهل طريقته فأجازوه وقدموه وشافهوه بما لا يكتب في الأوراق ولا ينظر بالأحداق. ورجع إلى هذه البلاد السنغالية واستوطن كولخ، وانتشرت الطريقة على يديه انتشارا عجيبا، وقد أخذ عنه عدد لا يقل عن 100,000 أو يزيدون، وهو الذي لقنني الطريقة التجانية وأذن لي فيها، فهو وإن لم يصرح لي بالإجازة المطلقة أول أسانيدي، وهو عن شيوخ أجلة، فقد اجتمع عنده 11 سلسلة ما بين مطلقة ومقيدة، وتوفي عام 1340. وإلى وفاته ووفاة معاصره العلامة الحاج مالك أرخ العلامة مكي بوسى بقوله: شمس وشمس عام شمس غابتا فبكى الورى لتكاثف الإظلام. وأرخت بمشرق وبقم شري رحمه الله ورضي عنهم. وممن أطلق له الإذن في هذه الطريقة التجانية المحمدية الأحمدية الشيخ الإمام والقدوة الهمام مولانا محمد بن أحمد عبد اللاوي عن والده عن فريد دهره وقطب أوانه مولانا الشيخ علي التماسيني، وهو عن خاتمة الكمال وممد الأولياء بإسجال مولانا أبي العباس أحمد بن محمد التيجاني عن جده مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وله سند آخر إلى الشيخ الكبير والقدوة الشهير مولانا السيد العرب المحب، وهو عن الأكمل مولانا الحاج قنون، وهو عن الخليفة الأعظم وارث سر الختم المكتم ذي المقام الرفيع الواضح السيد العربي بن السائح، وهو عن الندب الشهير الأغر أخي المحاسن والدرر مولانا محمد الهاشمي، وهو عن كعبة العرفان العظيم المكانة والشأن الشيخ محمد البناني، وهو عن الختم التجاني رضي الله عنه عن جده صلى الله عليه وسلم. وقد أطلق لي الإذن وأجازني في هذه الطريقة شيخ مشايخ الطريقة ووارث أسرارها على الحقيقة الشريف المنيف والعلامة الغطريف سيدي محمد محمود الشنقيطي التشيتي ابن العلامة محمد الصغير ابن الشيخ أحمد الصغير، فقدمه الشيخ الوالد بجميع ما عنده وأشار له بأنه فعل له ذلك ليعطيني الإذن المطلق، وصرح بأني أهل لذلك، وقال له في ذلك بعض أهل الكشف الصحيح: لا حاجة له بتقديم مخلوق فقد قدمه الخالق تعالى. وأنا حينئذ صغير، ولما توفي والدي أتاني الشريف المذكور فقدمني كما أوصاه الوالد تقديما مطلقا، كما أطلق للوالد أشياخه أطلق له وأطلق لي، ولله الحمد أولا وآخرا. ونص إجازته: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. وبعد، فيقول أفقر العبيد إلى الله تعالى محمد محمود ابن محمد الصغير ابن أحمد الصغير أني أذنت لأخي في الله وفي الرسول وفي الشيخ إبراهيم ابن الحاج عبد الله تلقينا وتقديما، وأطلقت له الإذن في جميع ما صحت به الرواية عن الشيخ كما أجازني في ذلك وأطلقني الشيخ الحاج عبد الله. قال في إجازته لي: ولقد من الله بملاقاة أجلاء من أكابر أصحاب الشيخ رضي الله عنهم، وشافهتهم بالأسرار والمعارف، وقدموني بإجازاتهم الصحيحة، فقلت: أجزت وأذنت هذا الأخ المحب بحسب ما أجازوني فيه من الأسرار والدعوات والأسماء وسر الاسم الأعظم وسورة القدر وحزب البحر والفاتحة بمراتبها الثلاث ومفتاح القطبانية وكل سر ثبت عن الشيخ، وآخذ العهد عليه بتقوى الله، وأن لا يطلب بهذا إلا وجه الله الكريم، وأن لا يعطي السر إلا من يستحقه، وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. ووقع كاتب هذه الإجازة ووقع كتابة هذه الإجازة ضحوة يوم الخميس عام 1340، وهو عام وفاة الوالد، وهو عام شمس. ووقع لي الإذن المطلق من أعجوبة الزمان من أشار له بالولاية الكبرى كل بنان، الوارث الرباني ووارث تربية الإمام التجاني، من معارفه وحقائقه طارت به الركبان، ولا يخفيها الخفاء ولا الكتمان، شيخي وسندي ومولاي الحاج عبد الله التجاني ابن الحاج العلوي، وذلك عن شيخه الشيخ أحمد، وذلك عن شيخه محمد الملقب ببدي ابن سيدينا، وذلك عن شيخه الشيخ محمد الحافظ، وذلك عن الختم التجاني رضي الله عن الجميع ونفعنا بهم آمين. وهذا الشيخ انتفعت على يديه بعلوم وأسرار لا تكتب في الأوراق ولا تنظر بالأحداق، وعليه اعتمادي في باب الأذواق، إذ هو الحجة في ذلك في عصره، رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. ونص إجازته: بسم الله الرحمن الرحيم، المعلوم من أمر بالصلاة على السيد المكتوم، والحمد لله حق حمده الكائن منه له، والصلاة والسلام على من أصلا جعله، وبعد، فقد أمرني شيخي ووالدي ومرشدي الحاج عبد الله ابن الحاج أن أكتب لإبراهيم ابن الحاج عبد الله أنه أذن له في إرشاد الخلق وتربيته بالقول والعمل وتلقين الأوراد اللازمة وغير اللازمة عموما وخصوصا في كل ما صحت به الرواية عن الشيخ رضي الله عنه إذنا عاما شاملا، وأنه أجازه إجازة مطلقة تامة متصلا حبله فيها كله إلى يوم الدين، بل أبدا، مع أنه رآه أهلا لذلك كله. وكتب شاهدا على جميع ذلك محمد عبد الرحمن ابن الحاج عبد الله ابن الحاج، وكتب شاهدا على جميع ذلك محمد عبد الرحمن ابن الحاج عبد الله ابن الحاج عام 1340. ووقع الإذن المطلق من طريق العلامة العارف بالله سيدي محمد الكبير ابن أحمد ابن محم ابن العباس العلوي، وهو عن شيخه شيخ أحمد ابن بدي عن شيخه شيخ محمد عن شيخ محمد الحافظ عن الختم التجاني رضي الله عن الجميع. وله أي سيد محمد الكبير إجازات من طرق بعضها يتصل إلى سيدي موسى بن معزوز، وبعضها إلى مولاي محمد بن أبي النصر، وبعضها إلى السيد الحاج عبد الوهاب بن الأحمر رضي الله عن الجميع ونفعنا بهم آمين. ونص إجازته: الحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه، وبعد، فقد أجزت أخانا الفاضل العلامة الواصل من جمع بين علمي الشريعة والحقيقة كبريت الطريقة في كل ما صدر من الشيخ التجاني عن الأذكار اللازمة وغير اللازمة إذنا تاما عاما خاصا، كما أجازني سيدي الغالي ابن موسى ابن معزوز عن أبيه عن أبيه عن شيخه التجاني رضي الله عنهم وأرضاهم وعنا بهم آمين. قال إنه أجازه أبوه ومولاه محمد ابن أبي النصر، والثالث نسيتها أنا، وأنا أظنه عبد الوهاب ابن الأحمر، كل واحد أجازه عند موته. وكما أجازني شيخي أحمد ابن بدي عن أبيه محمد الحافظ عن الشيخ التجاني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. والمجازى هو السيد المذكور أوله إبراهيم ابن العارف الكامل الشيخ الواصل الحاج سيدي عبد الله النياس، لا زال يترقى في حضرة القدس، وأذنته أن يأذن من كان له أهلا لما ذكر. وكتبه آذنا ومجيزا محمد الكبير ابن أحمد ابن أحمد ابن محم ابن العباس العلوي التجاني، كان الله لهم بمنه آمين، في 22 ذي القعدة عام 1345 هجري. ووقع للإذن المطلق عن الخليفة الأكبر والعلم الأشهر والكبريت الأحمر والبدر المنير الأزهر الشيخ الأغر محمد سعيد ابن الشيخ أحمد ابن الشيخ محمد الحافظ عن والده سيدي أحمد ابن شيخه بدي عن جده شيخ محمد الحافظ رضي الله عنهم وأرضاهم وعنا بهم آمين. ونص إجازته: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، وبعد، فيسلم الكاتب على حبيبه وخليله السيد الأديب الأريب الشيخ ابن الشيخ عبد الله إبراهيم، لا زلنا وإياه في عون من الكريم. فمن الموجب السؤال عن حالكم وحال عيالكم وحال من معك من التجانين، جعلنا الله وإياكم من خاصة الخاصة منهم. ومن الموجب أني أطلقت لكم الإذن في طريقة شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدي أحمد التجاني أخذا وإعطاء، فالعامة للعامة والخاصة للخاصة، وهذا سر السر، لأني أحببت أن أكون من سلسلتك كي أحظى بدعوتك، وأحببت أن تكون بيني وبينك خاصية، وأحب أن تكون من جهة الآخرة، لأن الدنيا أصغر من المكاتبة لكم. وأعلمكم بشيء، وأرجو من الله أن يجعلكم من أهله، وهو إعلامكم بأني من الأصغر أولاد والدي، وحين خلفني عليهم صرت لهم تلميذا ووالدا، فحين فعلت ذلك صاروا هم لي أولادا وتلامذة. ولا تلتفتوا إلى قول الناس، واستعينوا بالله في كل ما أهمكم. جزاكم الله عنا وعن المسلمين خيرا. وكتب أخوكم ومحبكم محمد السعيد ابن أحمد ابن محمد الحافظ انتهى من خطه مباشرة، ومعه طابعه عام 1349 هجري. ووقع لي الإذن المطلق عن الخليفة الإمام والقدوة الهمام العارف بالله سيدي العلامة أحمد سكيرجة، وهو قد شافهني بالإجازة عن الشيخ وأني خليفته ووارث أسراره، بل قال: أنت خليفة عن الشيخ التجاني وعن والدك وعني وعن جميع خلفاء الشيخ رضي الله عنه، فجزاه الله فجازاه عني خيرا، وهو بقيد الحياة، متعنا الله به، آمين. وهو عن سيدي أحمد العبدلاوي، وهو عن مولانا علي تماسيني، وهو عن خاتم الأولياء مولانا الشيخ أحمد بن محمد التجاني رضي الله عن الجميع ونفعنا بهم، آمين. وهو عن جده شفيع البشر المختار من مضر صلى الله عليه وسلم. واتفقت لي الإجازة عن الشيخ المهذب ذي المعالي والحكم السيد أحمد فال ابن الشيخ مولود فال، عن الإمام السيد محمد فال ابن بابا، وهو عن السيد العربي بن السايح، وهو عن السيد محمد السرغيني الهاشمي، وهو عن سيدنا البناني، وهو عن سيدنا التيجاني رضي الله عن الجميع ونفعنا بهم، آمين. وقد وقع الإذن المطلق عن السيد الأغر والقدوة الأشهر ذي السر الأقدس والمقام الأرفع الأنفس سيدنا محمد عن والده سيدي أحمد، وهو عن والده سيدنا محمد، وهو عن الشيخ المبجل الأستاذ الأكمل سيدنا محمد الحافظ، وهو عن الختم التجاني رضي الله عن الجميع، نفعنا ونفعنا بهم، آمين. واتفقت لي الإجازة عن الشهير المعتلي أخي القدر العلي السيد الشيخ ابن محمد ابن الشيخ، وهو عن السيد العبدلاوي، وهو عن قطب زمانه مولانا علي تماسيني، وهو عن خاتم الولاية مولانا أبي العباس التجاني رضي الله عن الجميع ونفعنا بهم، آمين. واتفقت لي الإجازة عن الخليفة الحافظ الوارث المحمدي ذي الفضل العميم والذوق السليم سيدي محمد عن أبيه الشيخ أحمد عن حسان الطريق محمد بن سيدينا عن شيخنا محمد الحافظ عن الختم التجاني رضي الله عن الجميع ونفعنا بهم، آمين. واتفق لي الإذن المطلق عن طريق العلامة النحرير والقدوة الكبير سامي القدر الشهير الذكري الشيخ السني مولانا محمد الأمين ابن بدي، وهو عن والده حسان الطريق سيدنا محمد أو حسان الطريق سيدنا، وهو عن حسان الطريق سيدنا محمد سيدنا، وهو عن حسان الطريق سيدنا، وهو عن محيي السنة ومجلي الحلبة شيخ المشايخ سيدنا محمد الحافظ عن إمامنا الختم التجاني رضي الله عنه ونفعنا بهم، آمين. وهو عن النبي صلى الله عليه وسلم. ونص إجازته: الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. يصل السلام التام المصحوب بالجلال والإكرام حضرة الشيخ المحترم مجلي الحلبة جالي غياهب الظلم، لا زالت أسوار العناية تحوطه إلى غير نهاية، أعني أبا إسحاق إبراهيم ابن الشيخ العالم العلامة الحاج عبد الله، أعاد الله علينا وعلى المسلمين من بركاتهما، آمين. من موجب أنه بلغني أنكم طلبتم الإجازة في الحديث، ولو عكس الأمر فأنا الخليق بذلك، فاستجازة الفاضل للمفضول تنبي عن سعة العلم الفاضل وتمكنه، فالحاصل إسعافكم بما طلبتم فيما تصح لي إجازته كما أجازني شيخنا أحمد إلى أن تنتهي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. كتب يوم الخميس 11 من ذي الحجة عام 1354، محمد لمين ابن بدي. واتفقت لي الإجازة المطلقة عن المقدم الكبير والعلم الشهير السيد الطيب السفياني، وهو عن السيد الحسين الإفريني، وهو عن السيد الكنسوسي، وهو عن الأربعة مولانا محمد بن أبي النصر، وسيدنا محمد الغالي، وسيدنا الطيب السفياني، وسيدنا عبد الوهاب بن الأحمر، وكلهم عن شيخنا الختم التجاني رضي الله عنهم ونفعنا بهم، آمين. وهو عن جده صلى الله عليه وسلم. ونص إجازته الحمد لله، ونص إجازته: الحمد لله وحده، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد حمد الله بعد حمد الله جل جلاله وتقدست أسماؤه وصفاته على حضرة صفوة خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته المهتدين بسنته والمتصفين بطريقته. يقول أفقر العبيد إلى فضل ربه عز وجل الطيب ابن أحمد السفياني الحسني الفقيه النبيه العلامة الهمام المقدم البركة السيد الحاج إبراهيم ابن المقدم البركة السيد الحاج عبد الله السوداني الكولخي التجاني طريقة. أيها السيد الجليل، إنك طلبت منا الإجازة بالتقديم في طريقة شيخنا وقدوتنا وأعز ما لدينا سيدنا مولانا أحمد التجاني الحسني رضي الله عنه وأرضاه ومتعنا وإياكم برضاه في الدارين، آمين. نحن بحول الله وقوته وحسن عونه وتوفيقه الجميل أجزناك وأذناك بالتقديم. تعطي هذا الورد اللازم للطريقة، تعطي هذا الورد اللازم للطريقة التجانية لمن طلبه منك بعد قبول الشروط المشروطة على المريد التجاني قبل أخذه وبعده، وتقدم على يديك وتقدم على يديك من يعطي الطريقة، وتقدم على يديك من يعطي الطريقة بشروط التقديم والأهلية كما هو مبين في شروط المقدم. فإن قبلوا فلك أن تأذن، وإلا فلا. وبيان الورد والوظيفة والهيللة بعد صلاة العصر يوم الجمعة وشروطه قبل الأخذ وبعده وشروط المقدم، فكل ذلك في كتب الطريقة منحصرة ومحدودة بتمامها. فإن قبلت فها نحن أذناك فيما ذكرناك إذنا صحيحا بسنده الموصل إلى مولانا الشيخ التجاني رضي الله عنه كما كنا ذكرناه. نطلب من الله تعالى أن يعينك ويثبت أقدامك ونفعك ونفع بك وينفع كل من أخذ عنك بمنه وكرمه وجوده، آمين يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. كتب في 27 من شهر شوال عام 1355 عبد ربه الطيب ابن أحمد السفياني الحسني، لطف الله به، آمين. واتفق لي الإذن المطلق عن الشريف المنيف وحيد عصره وفريد دهره في العلم الشيخ الكامل مولانا السيد محمد الحجوجي، وهو عن الولي الكبير والقدوة الشهير الزاهد الناسك سيدي محمد الهاشمي، عرف بألفا هاشم، وهو عن الولي الكامل ابن عمه أمير المؤمنين أحمد ابن القطب الفوتي الحاج عمر بن سعيد شريف الحاج عمر بن سعيد الشريف الأشهر والشيخ الخليفة الأكبر الغالي بو طالب، وهو عن الشيخ التجاني. واتفقت الإجازة للشريف المذكور عن سيدنا ومولانا محمود بن مولانا محمد البشير التجاني عن والده مولانا محمد البشير عم مولانا محمد الحبيب، وهو عن الولي زكي طاهر بوطيبة عن السيد الحاج علي تماسين عن الشيخ التجاني. واتفقت لي الإجازة عن سادن الضريح الأحمدي الأنور سيدنا محمد الزيزي، وقال سيدنا محمد الزيزي قال: وقد شاركته لله الحمد في غالب شيوخه فأخذت عنهم بدون واسطة. واتفقت له الإجازة عن سيد محمد العيد التماسيني ابن السيد محمد الصغير ابن الخليفة العارف بالله الحاج علي التماسيني عن أخيه سيدي محمد العروسي ابن محمد الصغير أحد أفراد الأمة عن والده العارف بالله مولانا محمد الصغير ابن الخليفة سيدي محمد ابن سيدي ابن الحاج علي التماسيني، وهو أجازه بالإطلاق العام، وأجازه أيضا العارف بالله سيدي العربي بن السايح عن والده سيدي علي التماسيني عن الختم التجاني. واتفقت له الإجازة عن الشريف الجليل سيدي محمد بن الحسن العلمي الوزاني عن الولي الصالح مولانا الغالي سيدي موسى بن معزوز السلماني، وهو عن المقدم سيدي محمد بن القاسم عن سيدي الغالي عن الشيخ التجاني رضي الله عنه. واتفقت له الإجازة عن سيدي محمد بن العربي عن العرب بن السايح رضي الله عنه بسنده إلى مولانا الشيخ رضي الله عنه. واتفقت له الإجازة عن شيخنا محمد الأمين بن بدي، وقد تقدم سندنا عنه بدون واسطة. واتفقت له الإجازة عن العارف الرباني سيدنا الحاج عبد الله بن الحاج العلوي، وقد تقدم سندنا عنه أيضا بدون واسطة. واتفقت له الإجازة عن سيدي محمد الماموني عن سيدي الطاهر ابن محمد التنمرتي السبكي.
الإفراني عن الولي الصالح سيد العربي ابن السايح بسنده، واتفقت له الإجازة عن الشريف السيد الطيب السفياني، وقد تقدم سندنا عنه بدون واسطة، رضي الله عن الجميع وأرضاهم وعنا بهم آمين، ونفعنا بعلومهم وبأسرارهم وحشرنا في زمرتهم آمين. وبمجموع ما تقدم من الإجازات عن خلفاء الشيخ رضي الله عنهم أذنت وأجزت وقدمت المريد الصادق والفاني في محبة الله ورسوله والشيخ المحب المخلص والصاحب الموافق المخصص أحمد ابن شيخ أحمد ابن شيخ أحمد التجاني إبراهيم نياس في جميع ما صح عن الشيخ التجاني رضي الله عنه من أوراده اللازمة وغيرها، يجيز بها من شاء بما شاء مع مراعاة الشروط في الإذن والإجازة، زائدا على شروط التلقي. وأطلقت له الإذن في الأسرار والأذكار الخصوصية كلها، وفي الأوراد التي لا يتناولها الإذن العام المطلق، وهي حزب البحر وورد الفاتحة وياقوتة الحقائق وصلاة الغيبية، يلقن ويجيز بالتقديم على ما ظهر من إطلاق وتقييد. والله تعالى ينفعنا وينفعه وينفع من أخذ عنه ومن أخذ عمن أخذ عنه إلى يوم الدين. وأوصيه على عادة المجيزين، وأوصي بنفسي بتقوى الله في السر والجهر ومراقبته مع الأنفاس وصدق الانتساب والتوجه والعبودية له بإخلاص الحركات والسكنات له تعالى، وأن يجزئ أوقاته كما جزأها أهل الله ثلاثة أجزاء، جزءا لله يتفرغ فيه لإتقان العبادة وذكره تعالى والتضرع إليه، وجزءا لإخوانه ينصحهم وينفعهم بما قدر ويشهدهم مع مراعاة حديث يسروا ولا تعسروا وبشروا ولا تنفروا، ويواسي ذوي حاجاتهم على قدر الطاقة، ويكون سعيه في ذلك كله لله بالله، وجزء لنفسه يتناول ما أحل الله من الطيبات. والذي أؤكده عليه هو أن لا ينساني في صالح الدعوات في خلواته وجلواته. ووفقنا الله وإياه لما يحب ويرضى، وداوى بمنه قلوبنا المرضى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وكتب الشيخ أحمد التجاني إبراهيم نياس لطف الله بهما آمين، 21 شعبان من شهر شعبان 1433 هجرية، 14 الموافق 14 من شهر 7 يوليو عام 2012. Kon kii mooy majmu asanid wa ijazaatu Cheikh Ibrahima yi nga xam ne moo lamboo 55 ijaza yi bàyyi am ci mbooleem xulafa Cheikh Tijaan ak mbooleem muqaddam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom jamonoom. Moom suma wayjur, moom Baye moo ci joxoon suma wayjur jox na ko, nee naa la ijaza muqayyad. Sama baay jox na ma ijaza muqayyad boobu ëpp na 30 at. Joxoon na sama baay ijaza itlaaq, sama baay joxoon na ijaza itlaaq bi, moom baay joxoon na sama baay majmu ijaza ci tariq ak majmu ijazat asanid yi, mooy bi ma loon liir, baay moo ko joxoon sama baay. Sama baay moom itam jox ma ci ndigal. Kon majmu ijazat yi bàyyee ko tënk di ci résumé 55 ijaza yi nga xam ne moom Cheikh Ibrahim am na ko ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom jamonoom, ci mbooleem, dégg nga, muqaddam yi ak xulafa Cheikh Tijaani. Kon ñu yemale fi waxtaan wa beneen yoon, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla na Yàlla may ñu bëgg ak baay, Yàlla nañu Yàlla may bëgg baay, Yàlla nañu Yàlla may bëgg baay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.